Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Mourchid, la chaîne des valeurs, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di am mbégte loolu ak contentement dellusiwaat ak yéen ci seen émission Sonorité sacrée, ni ñu koy amalee samedi bu jot ci waxtu wii. Ñu ci dalal nag saa su nekk ñi nga xam ne dañuy yëngu ci kër diine yi, di bàkk sunu borom, waaye tamit di jël xasida yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi, di ko jotal ci mboolem askan wi ñu mën ko dégg, waaye tamit di ci dalal mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu musique arabe. Ci loolu nag tey ñu am gan goo xam ne gan gu màgg la, gan goo xam ne tamit mi ngi jóge ci ëttu sunu maam Seydina Issa Laye Al Mahdi. Mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla dañu am mbégte lool dalal ko tey suñu plateau, muy soxna Khoudia Laye. Su ko defee nag duma ci sori, dama koy bàyyi moom mu nuyoog ñi nga xam ne ñooy askan wi ñuy seetaan ak soppee xarit yi, ñu soog a dugg nag ci li nga xam ne moom mooy suñu émission. Kon soxna Khoudia, kàddu gaa ngi noonu.
Alaa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Yàlla yaa di buur. Laa ilaaha illallah, yaa Rabbi, laa ilaaha illallah. Yàlla yaa di buur. Laa ilaaha illallah, yaa Rabbi, laa ilaaha illallah. Yàlla yaa di buur. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Yàlla yaa di buur. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha kullu sin faane illa laaw baaxe. Mam Bay Laay woote na. Mam laa ilaaha illallah, laa ilaaha kullu sin faane illa laaw baaxe. Mam Bay Laay woote na. Mam laa ilaaha illallah, laa ilaaha kullu sin faane illa laaw baaxe. Mam Bay Laay woote na. Mam laa ilaaha illallah, Abdoulaye baayu na be Aminata yaay yónneen sallallahu taala. Baayu na be Aminata yaayam sallallahu taala. Mam laa ilaaha illallah, Alasan baayu njiin kuma ndooye yaay yónneen sallallahu taala.
Lay lay la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la.
Lay Alassane Sene ki ñu wóolu naxu noo jaaraama bay lay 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 la la.
Sene ki ñu wóolu naxu noo jaaraama bay lay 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 la la.
Lay nabi lay nga bay lay Yàlla la yónnee ngay woote diineem lay lay la la.
Lay nabi lay nga bay lay Yàlla la yónnee ngay woote diineem lay lay la la.
Lay ñun gaay bay lay nanu gëm te wóoloo yaakaar te doyloo lay lay la la.
Bay lay nanu gëm te wóoloo yaakaar te doyloo lay lay la la.
Lay ñun gaay bay lay nanu muñ te yaatoo may gaang ak bay lay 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 la la.
Bay lay nanu muñ te yaatoo may gaang ak bay lay lay lay.
Ila lay Muhammadu Rasulu lay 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 la la.
Rasulu lay lay lay.
Ila lay Muhammadu Rasulu lay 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 la la.
Rasulu lay lay lay.
Ila lay libaasa lay Rasulu lay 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 la la.
Rasulu lay lay lay.
Ila lay libaasa lay Rasulu lay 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 la la.
Rasulu lay lay lay.
Ila lay sangub jamano roowu lay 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 la la.
Lay lay lay.
Ila lay yaram nga Seydina Mandione lay lay la la.
Yaram nga Seydina Mandione lay lay.
Ila lay yaram nga baabul uloom lay lay la la.
Yaram nga baabul uloom lay lay.
Ila lay ñu gëm te wóolu tey saxoo lay lay la la.
Tey saxoo lay lay.
Ila lay ñu ànd njin ba aljana lay lay la la.
Aljana lay lay.
Lay lay la laaw lay lay la lay la la.
Lay lay la lay la la.
Lay lay la laaw lay lay la lay la la. Lay lay la laaw lay lay la lay la la. Lay lay la la rabbi ay jalili la la. Lay lay la laaw anta rabbana la la. Seyna Limaamu Laay yaay Rasuulu Laay la la. Yaay Rasuulu Laay la la.
Alal mutaadi sayyidina Muhammadun xayru xalqilaahi kullihim. Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi ñu teeroo taani Seydina Limaamu Laay.
Dalam ba tokk na la leeral ne sa wooki bul daane.
Leeram nga jolli na ba dem bay daani tey jii
kenn reetul yam so
dafa ne woon tur xamba yaa
baatub la ilaha illallah.
Macha allahu, barakallahu, nuyoo bi am na solo. Soxna Khoudia, looy wax soppe yeeg ñiy seetaan?
Aouzu billahi mina seytaani rajim, laa xawla wala xawata illa billahi al azim. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaam. Ka weexoon dem ba ca màkk ñëwaat ñuul fii tey ci jàmmalaay. Di ñaan xalifaam bu tedd bi di Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na fi yàgg te wér. Ak njabootu Seydina Limaamu Laay gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Amiin yaa rabbal. Amiin yaa rabbal.
Di ñaan Sénégal jàmm, bépp xalifa diine bu fi nekk Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin incha Allah.
Oyofal sab yen.
Amiin yaa rabbal.
Borom réew mi Yàlla oyofal yenam moom it. Li mu bëgg ci Sénégal yëpp Yàlla defal ko ko.
Amiin incha Allah. Amiin yaa rabbal.
May nuyu képp koo xam ni laayeen nga, moo xam murid nga, moo xam Tiijaan nga, moo xam xaadir nga, moo xam ñaseen nga, ndax ñëppay bëgge Khoudia Mbaye Laye. Maa ngi leen di nuyu nag.
Dëgg la wallaay.
Di nuyu tamit aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, parce que du ma ko yemal Sénégal rek, partout dans le monde, ndax li ma sopp te gisuma leen ñoo ëpp.
Dëgg la.
Ba tax na fu waaye manti ne ci àddina bi, biir réew mi ak bitim réew, maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Alhamdulilah.
Barakallahu fii ki soxna Khoudia, nuyoo bi am na solo macha allah. Li nga yëkkati sànq delloo ko ci wàllu tawxid, delloo ko tamit ci wàllu zikr, lu ama am solo la macha allah. Loolu wane na rek wax dëgg Yàlla ëtt bi nga jóge, la nga xam ne moom ngeen fa jëlee, waaye tam la nga xam ne moom ngeen fa nàmp. Su ko defee nag ñu war a dugg nag ci émission bi, ndax day baax soppe yi ak ñi nga xam ne ñooy seetaan à travers le monde, waaye tamit rawatina fii ci biir réew mi, ndax ni nga ko waxee léegi bari na ay ngay ay soppe macha allah. Ñu bëggoon xam ci wàllu way, ci sa wàllum njëlbeen naka nga tàmbalee ak lan moo la poussé ba nga dugg ci wàllu zikr yi.
Waaw, foofu boo ma fi laajee dinaa sawar ci tontu la, parce que dan ni nit ku nekk sa waayjur, sa tëbbinu waayjur mooy rëq sa ndigg.
Dëgg la.
Te ñun dañu juddu fu am solo. Ñu juddu fekk suñuy baay nekk ci diine Seydina Limaamu, di ci def lu am solo, daat ñu ci yar, nàmpatal ñu ci. Te nit ku nekk li nga nàmp loolu ngay toqamtiku.
Dëgg la.
Ba tax na daal ñun dañu judd rek suñu papa yi dugal ñu ci diine ji, wax dëgg Yàlla, ndax dañ leen ci fekk nag ak suñu yaay. Tànk yooyu rek la ñu aw, wax dëgg Yàlla, ba egsi fii.
Loolu am na solo, mais aussi bëggoon naa xam surtout kañ nga dem ba sentir ni nag war nga jël yoon bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu way.
Waaw, mooy li ma la wax, parce que kii nekk xalifa tey, sama papa da doon ànd ak moom. Da doon ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, muy léppam. Yàlla na fi yàgg te wér sama papa, Yàlla na Yàlla yokki ay leeram.
Amiin yaa rabbal amiin incha allah.
Mu yar ma ci loolu. Si kaw fàttaliku, sama papa daf ma daan teg ci, daf ma daan uuf nii suñuy dem ay jàng di xare ji. Ñuy ànd ak xalifatul muslimin. Xëy na boo naam lii la gisoon ci man.
Dëgg la.
Mu yar ma ci lool, boobu xale bu ndaw laa, mu daggal ma tëni daayira. Parce que laayeen tëni daayira loolu lañ mës a xam. May dem, su ma demee mu teg ma ci kanamu meer yi. Ba ñu def li ñuy def ba pare, suñu programme buñ paree, mu jëlaat ma yóbbu ma. Ci loolu nag la ma yar, man loolu laa xam. Ci laa nekk ba fi may waxee ak yow nii.
Maanaam daal ci gàttal donc da nga gimmi ci ëtt boo xam ni ëttu daara la.
Waaw, Manuma la wax ban année la, parce que dama juddu rek, wax dëgg Yàlla, xàmmee ba xaw a dëgër rek nekk ci. Mu ñor ma nag, diine ji ñor ma. Wax dëgg Yàlla. Mu adhéreel ma daayira, di ma sàkkal daayira.
Aha aha. Aha.
Bu ay jàng amee, mu may paasal, may ànd ak mag ñi di dem.
Baal ma baal ma baal ma ma jëm ci ligne bi Serigne Khalifa Lo di woote ba Kër Ndiaye Lo, Khalifa Xuma. Serigne Khalifa, bismillah.
Abdou Aziz, naa def?
Alhamdulilah, ñi ngi sant bu baax a baax.
Waaye kontaan nañu lool ci ki nga invité.
Waaye ñoo gën a kontaan ci yow lool, wax dëgg Yàlla.
Kooku moom dama ko invité keroog ba ma ko invité.
Ndeysaan.
Ndekkiwul sax Cambérène.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom ma jiit ca rajo ba.
Ndeysaan.
Ku baax a ngi, ku oyof a ngi.
Wallaay dëgg la.
Nitu diine dëggaa ngi nga jàkkaarloog moom.
Dëgg la.
Bi ma déggee ne danga ko invité ba tey dama ne kenn du ma jëkk woote.
Ndeysaan, wallaay moo taxit def nga ko.
Khoudia Mbaye Laye ku baax la, ku woyof la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Vraiment ba mu ñëwee ci rajo ba, def fa lu am solo loo xam ne département bi yëpp keroog dañu kontaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy bégg bu baax. Delluwaat yow itam Abdou Aziz, di la ñaanal rek, xam naa gëj nga ma dégg.
Dëgg la wallaay, dëgg la.
Waaye nag amul benn émission boo xam ne rek maa ngi koy raté.
Ah dañuy dëgg la wallaay, dëgg la.
Fi mu toll waa Kër Ndiaye Lo yëpp ñu ngi toog di bëgg Khoudia Mbaye Laye, di ko déglu.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Bu ma yeboo sax ni communauté rurale Sangalkam bépp ñu ngi toog di déglu Khoudia Mbaye Laye ak département Tëngéej bépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Vraiment bëgg nañu lool, kontaan nañu lool. Waaw, pour bañ a mobiliser antenne bi rek. Maa ngi lay bàyyi rek ak soxna si.
Jërëjëf Serigne Khalifa.
Jégal nekk daal kontaan nañu lool.
Jërëjëf.
Ku baax a ngi, ku yiw a ngi, ku oyof a ngi, ku yëgul dara ci boppam.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, lépp am diine la, islam la, Seydina Limaamu la.
Loolu dëgg la, ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na fi Seydina Limaamu jàppale.
Amin.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Xalif général itam Yàlla na fi yàgg te wér ni nga ko waxee
Amin
Amin, amin,
léegi.
incha allah, amin ya
amin, amin.
Defal koy def xalif généraux yëpp.
rabbal alamin. Amin incha allah.
Amin, amin.
Nii mu waxee tey ñaanali jullit yëpp, ëttu këru diine yëpp.
Dëgg la.
Ba mu ñëwee te nga ci rajo ba loolu la wax.
Dëgg la wallaay.
Ku baax a ngi, ku oyof a ngi, ku yiw a ngi.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Xalifa, jërëjëf, macha allah. Yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal wax dëgg Yàlla, ndax kuy topp émission bi la, waaye tamit ku koy safoo nga. Yow it ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo yëpp, di leen wax ni tey lépp lu fi ruusee rek ci wàllu zikkar may nañ leen ko, donc jagleel nañ leen ko. Soxna Khoudia, dégg nga sëriñ Xalifa kàddu yi mu wax léegi léegi.
Laay Maxtaar. Tonton Xalifa ku baax la.
Wax dëgg Yàlla dara.
Wax sa mbaaxu waaye du wàññi sax mbaax dara, moom moo baax. Kat kaatam la dawal mu jël si ma, wax dëgg Yàlla, ma dem def émission mu boole ak teraangam.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla jàppale ko.
Amin yaa rabbal alamin, amin incha allah, amin incha allah.
Barke Baye Laay ak Seyna Issa Rohou Laye.
Ma jëlaat kii nekk ci ligne bi. Allo sëriñ, bismillah.
Allo. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax.
Sëñ Mbay, bismillah.
Waaw, maa ngi am mbégte lool ci soxna si ñuy invité. Ndax man sonorité Laayeen daf may daaneel.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, man maa ngi déjà ñu ci bari xam ne li ñu miin ci tur bi mooy su ma wootee damay wax man maay taalibe Cheikhu Jàmmalaay FM.
Ndeysaan.
Gars yi di kontaan ci man lool, di may bëggee.
Jërëjëf.
Ndax wax dëgg Yàlla may taalibe Cheikh bu amul sikki sàkk nag.
Jërëjëf.
Waaye Yàlla dimbali ma at mu jot damay ànd sama njaboot dem ci appel bi. 3 at maa ngi koy def.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndax wane la buñ ma wane woon ak Seydina Issa.
Jërëjëf.
Loolu am na solo.
Bref, may am mbégte lool ci li Mourchid invité soxna Khoudia Mbaye. Maa ngi ciy kontaan lool di rafetlu liggéey télé bi. Di wax ne Sénégal lii la ñu xam. Ñëpp ñoo bokk lépp. Li Almaktum daan wax Sénégal boo koo ci lim ñaari maam rek xam ne ñun ñëpp bokk.
Wallaay dëgg la, dëgg la,
Ñun ñëpp gaal yi kenn mënu koo xaaj. Ñun ñëpp lu baax lañ ci bëgg, mag ñi dañoo rafetal ba dem.
dëgg la, dëgg la,
Kon ñu nit nañuy rafetal, ñu topp ci ginnaaw.
dëgg la.
Waaw, maa ngi kontaan trop ci di koy wax mu gën a góorgóorlu ci liggéey bi muy def.
Jërëjëf sëriñ Mbay, incha allah.
Ndax zikr am na solo trop. Zikr day nooyloo xol. Man saa yu may déglu zikr dafa am lu may def ci man.
Jërëjëf.
Kon maa ngi wax ñëpp daal nañuy bàyyi xel lool ci di déglu zikr nag. Ak fu mu mën a bokk nag, na doon ci islam bi rek. Fu mu mën a doon yëpp pour man benn la, day defar xol, day tooyal xol.
Dëgg la, dëgg la.
Yal nañu Yàlla jàppale Sénégal yëpp
Amin incha allah,
Amin, amin, amin.
doon benn.
amin, amin incha allah.
Ma bëggoon nag balaa moo tëj nag na ma yëkkatil Baye Abu yàggal fi Baye Abu bu yàggee dina neex.
Incha allah.
Boobu way boobu
Incha allah bu neexee Yàlla,
Incha allah.
neex na ma trop.
incha allah,
Incha allah.
Voilà.
Moom laay tëjee incha allah.
incha allah bu neexee Yàlla.
Jërëjëf, maa ngi ziar da baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñi ngi delloo ziar lu bare bari.
Sa émission bi Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax miinoon nañ samedi di toog di seetaan ay yu neexul Yàlla.
Dëgg la, dëgg la,
Waaye lii daf ñuy delluwaat xam ni ñun fi ñu bokk, il faut ñuy xool bu baax fi ñu bokk.
dëgg la, loolu dëgg la.
Kon ñuy gërëm di sant ñëpp.
Jërëjëf, yéen a ko moom.
Jërëjëf da baax.
Jërëjëf Serigne Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ni nuyu waa Zac Mbao yëpp. Wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo te matale na, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Li mu wax yëpp wax dëgg Yàlla lu ama am solo la. Kon soxna Khoudia, ñu dellusiwaat ba tey ci waxtaan wi, ndax sànq yaa ngi wax ni da nga gimmee ci ëtt boo xam ne ëttu daara la, waaye léegi bi ngeen di ñëw dama gis yéen ñëpp ngeen weex, te bu ñu tuddee laayeen wax dëgg Yàlla xel yëpp dafay dem ci col gu weex, te wax nga ko sànq.
Laay Maxtaar.
Ma bëggoon xam ci wàll boobu lu andi loolu ak lu ko waral.
Waaw. Tey yaa ngi fekk maa ngi jóge ci programme bi nga may woo, maa ngi la naan embouteillage bi moo ma téye.
Baal ma ma jël ki ci lim bi ñu soog a ñëw foofu.
Ah.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëriñ, bismillah.
Abdoul Aziz, ñu ngi lay ziar.
Ñi ngi lay delloo ziyaara.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
di gërëm sama soxna soosu toog ak yow, sama doom nijaay la.
Ndeysaan.
Man la Libaas Aan ngir Awa Diop Cambérène.
Libaas.
Libaas aan.
Libaas am.
Aan ngir Awa Diop sama xarit la, sama jigéen la, sama soxna la, sama doom nijaay la.
Dëgg la.
Li mu la waxul rek mooy sama nijaay Modou Mbaye, Yàlla na Yàlla doon leeram.
Amin yaa rabbal alamin.
Amin, amin, amin.
Suñ daan dem ay jàng ba Kaña Bon, mooy daan yor sifflet taxaw si kanam di sifflet Ndakaaru ba Kaña Bon, ndax gëm gi mu gëm Seydina Limaamu,
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ndax kóllëre bi dox diggante ak Cheikh Abdoulaye.
Sallallahu.
Donc Khoudia moom nii rek la mën a mel. Di sant Yàlla nag bu mu ko joxee baat bu neex bi day daaneel ñëpp.
Ndeysaan. Wallaay.
Man nag damay sant Yàlla bu baax a baax a baax bi mu Yàlla judduloo ci diine Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ma xam aussi que dellu sant Yàlla ba ma ràññee ni Abdoul Aziz Sy Junior sama sangu bopp la, ndaxte sama maam Ramatoulaye Niang ak sama maam El Hadj Malick seen ñaari maam bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Donc Amit Sy, donc Abdoulaye Sy Junior, su ma déggee, xam na ma parce que papa la may wooye, parce que xam na man may jaamu baayam. Donc di la sant bu baax baax ci initiative bii nga jël. Boole ko diine yëpp.
Ñaa ko bokk.
Parce que comme ni ko waa ji waxee léegi, li am solo rek mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Khoudia moom dama koy ñaanal. Dama koy ñaanal parce que liggéeyam lay def. Xam na boppam. Yàlla may na ko baat bu neex. Ah, te mi ngi way ñëpp, ñëpp ko bëgg. Donc daal sang bi, yal na Yàlla jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amin yaa rabbal alamin.
Li ngeen séntu si diine maam Seydina moom, Yàlla na Yàlla may ñu rafet njort.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin, amin.
Amin incha allah. Amin yaa rabbal alamin.
Yow Abdoulaye, yow sama nijaay laa lay wooye, comme sa jarbaat sama nijaay la, yow nijaay laa lay wooye.
Aha, ndeysaan ndeysaan
Ah,
Ndeysaan.
ndeysaan, loolu bari na.
kon nag sama nijaay, maa ngi lay sant bu baax
Ndeysaan,
Ndeysaan.
baax di la gërëm.
jërëjëf yéen, jërëjëf.
Comme ni ko waa ji waxee, liggéey liggéey di ñaanal Cheikh Abdoulaye fan bu gudd ak naataango xaalis seen fa yëpp.
Amin yaa rabbal alamin. Amin amin incha allah.
Di ñaanal aussi comme ni ko Khoudia waxee chef de l'État, parce que ku nekk si gaal da ngay ñaan Yàlla gaal ga teer yi. Donc chef de l'État dañ koy ñaanal bu baax a baax lu mu yéene Sénégal, Yàlla ko Yàlla may rafet njortam,
Amin amin incha allah.
Amin.
ñëpp ànd liggéey réew mi, parce que liggéey bi réew bi ñëpp daf mën liggéey. Man
Aha
Amin.
nag foofu laa yem. Di sant sama jaam, di ñaanal sama sang bi bu baax a baax, parce que
aha, dëgg la.
Jërëjëf.
maa ngi xaar sagaru njaam yi fa léegi.
Incha allah.
Jërëjëf Libaas, dina ñëw, dina ñëw.
Wallaay sal Yàlla.
Jërëjëf sëñ Libaas, woote bi am na solo macha allah, kàddu yi tamit rafet na.
Jërëjëf.
Ñiy nuyu waa Cambérène yëpp ndax tey ñoom ñoo.
Kontaan naa ci moom parce que sama doomu bàjjen la.
Aha,
Te ku ñuy tiitaroo la, ku ñuy sagoo la.
ndeysaan.
Moom it mi ngi ci diina ji di bay waaram rek ensemble, yàlla na ko Yàlla fay te jàppale ko barke Baay Laay ak Seydi.
Amin yaa rabbal alamin. Amin incha allah.
Kontaan nañ lool ci moom.
Kon nag soxna Khoudia, ci waxtaan bi yaa ngi woon ci yére yu weex yi.
Waaw. Parce que nee naa la daayira leen jóge nii. Kii dañ ko fonk.
Mhm, mhm,
Parce que nee naa la ki Yàlla yónni mu tëdd fii ci beeñ bi ba mu ñëwee weex rek la ñu digal.
mhm, mhm. Dëgg la.
Weex moom la ñu digal pour ñu koy sol. Fu ñu mënti jëm ci xare moom rek la ñuy sol.
Mhm, mhm,
Ñemewuñu changer beneen tenue bu dul weex.
mhm, mhm,
Wax dëgg Yàlla. Ba tax na nee naa la samedi bi nga may woo di ma solal noonu ci ni ma ko tuddee, nee naa la samedi yi, chaque samedi rek dañuy àndal doomu xalifatul muslimin muy Baye Njiin Thiaw ak ay rakkam yépp di xare ji.
mhm. Dëgg la. Mhm, mhm. Ndeysaan ndeysaan.
Moo xam fii ci région de Dakar wala mu génn.
Mhm, mhm,
Fan yëpp dañuy génn, samedi yëpp dañuy génn. Tey Yàlla dogal ñu nekk Caaroy.
mhm, mhm, mhm.
Programme ba jeexul, mais nit ki soo waxee ba sa kàddu rëcc la rek defal loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo waral ma bàyyi fa yëpp ànd ak ñu tedd ñii, dama leen poñe sax ñi leen dimbal leen ma, sagal leen ma, parce que ñu dàq ñu leen dàq baat xale yi ña nga fa.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Mais comme ñoom ñoo fa nekk, bu ma fa nekkul ñoom ñoo fay nekk.
Mhm, ndeysaan. Mhm. Aha, dëgg la.
Loolu moo waral ma ànd ak ñoom ñii ñu taaralal ma daal, accompagner ma ñu ñëw.
Aha. Kon ma jël ki ci ligne bi ñu soog a dellusiwaat ci waxtaan bi foofu. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Pape Mbaye.
Maa Abdou.
Woote ba Cambérène, bismillah.
Waaw, na koy tey.
Alhamdulilah, ñi ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant alhamdulilah.
Ah, soxna soosu dina bëggoon a waxal rek.
Waa bismillah, yaa ngi ci biir émission bi sëñ Pape Mbaye woote Cambérène.
Yàlla daa dogal rek ñu dëkk ak moom Cambérène, dëkk bu rafet.
Ndeysaan.
Te Yàlla dogal tamit ñu bokk ci ëtt bi nga xamante ni moom lañ ko invité muy ci télé bi.
Mhm.
Dëgg la.
Mais tamit dañoo yaatal ci Cambérène bi, yaatal boo xamante ni jéggi na dayoo.
Dëgg la ndeysaan.
Moo tax nag bi nga xamee ni moom ngeen invité, bëgg nañ ci trop, kontaan nañ.
Jërëjëf Pape.
Mhm, mhm.
Yàlla xam ne ko kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf.
Ba Yàlla dafa mottali rek mu doon sama doom baay, mais xam nga Cambérène moom boo ko dëkkee rek lépp laay lañ koy def.
Dëgg la, dëgg la Laay Maxtaar.
Ndeysaan.
Moo tax nag Yàlla na Yàlla mottali.
Mhm. Amin yaa rabbal alamin.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Li nga bëgg ci sa kii bi, Yàlla na la ci Yàlla defal yiw.
Amin incha allah.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci barke Yonent bi.
Amin, amin Laay.
Amin incha allah.
Incha allah, xaaral ma jox la maire bi.
Waaw waaw.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, soxna ko Jalaay.
Laay Mamadou Laay.
Laay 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 mën a farma.
Laay Maxtaar Laay.
Laay Maxtaar.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi laay Madina.
Laay Maxtaar Laay.
Ñoo ngi rafetlu yëf yi de.
Waa kay Laay, jërëjëf.
Mhm.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, macha allah.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Ñu sax defal la sutura.
Amin
Amin, amin.
Bu la dund bu ànd ak taw feex.
incha allah. Amin yaa rabbal alamin.
Amin, Yàlla boole ñu ko.
Ci barke maam Limaamu Laay.
Amin yaa rabbal alamin.
Amin, Yàlla ñu ko Yàlla boole Laay
Amin incha allah.
Dégg nañu torop, yal na Yàlla jàppale la.
Maxtaar. Jërëjëf, amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin. Amin.
May la ndam ci lépp li nga nekk.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Amin incha allah.
Ci barke Roowalaay Isaa sang
Amin yaa rabbal alamin.
Amin, amin, amin Laay
bi.
Amin incha allah.
Maxtaar.
Sallallahu Seydina
Jërëjëf, jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf jërëjëf
Baka Birane.
Jërëjëf.
jërëjëf. Barakallahu fiikum. Waaw sëñ Pape. Allo. Ah sëñ Pape dem na, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy sant bu baax a baax ci woote bi ndax mbokk mi dugg léegi bokk na ci ñi nga xam ne yombal nañu xëy na jàppandal bi ba ñu mën a jokkoo ak yow.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax di nuyu waa kër gi yëpp, wax dëgg Yàlla di leen wax ne ñu ngi leen di bége ndax ay mbokk lañu, ay Tiijaan lañu, waaye Cambérène lañ dëkk ni mu ko waxee léegi ngeen yaatal leen fa dëkkin wi rafet, loolu tamit lu am solo la pour wax ni rek kër yëpp wax dëgg Yàlla Yàlla rek moom moo leen fi bàyyi, loolu am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Mais soxna Khoudia, ba tey ci wàllu waxtaan bi ndax Khoudia Mbaye la.
Waaye damay faral dégg Khoudia Laye lu ëpp.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Donc loolu dinaa ci ñëw léegi, ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu leen di ziar,
Ñi ngi delloo ziyaara.
di leen déggee, di kontaan ci émission bi, di ziar suñu mbokk moomu toog mun a xujja bi ñuy bëggal jàng ju ne ak wax dëgg Yàlla waxtu wu ne laa mën a wax.
Ñoo leen gën a kontaan. Mhm, mhm, mhm,
Kontaan nañ ci moom, di ko ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral ko,
mhm.
Amin,
Amin incha allah.
faj aajoom,
amin,
Amin ya rabbal alamin.
lépp lu muy ragal Yàlla bu ko gis bu ko dégg, incha allah.
amin laay Maxtaar, amin.
Amin incha allah. Amin ya rabbal alamin.
Donc maa ngi lay paas soxna si Anta Lay Seck ci kër Mamadou Lay Seck,
Mhm.
Ndeysaan,
Mhm. Ndeysaan.
représentant du xalif, comme ça mu wax incha allah.
ndeysaan.
Mhm.
Allo.
Allo, waaw Anta.
Soxna Khoudia Laye.
Laay Mamadou Laay.
Laye Maxtaar.
Mhm.
Laay Maxtaar Laay.
Ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaar.
Laye Maxtaar, ñu ngi kontaan.
Maa ngi kontaan ma nit di nuyu waa Dakar yëpp Laay Maxtaar.
Ñu ngi kontaan bu baax chaque jour ngeen ñuy bëggal.
Di nuyu suñu baay boobu, baay ba mat Laay Sekk, Yàlla yokk wéram Laay Maxtaar.
Mhm. Amin ya rabbal alamin.
Barke Chérif Abdoulaye Laay Maxtaar.
Amiin, amiin, ñun ñëpp ñu fekke ko. Ñu ngi nuyu Ndeye Laye bu baax.
Mhm.
Aha, mi ngi lay fay, mi ngi lay fay.
Ndeye Diouf. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Ñoo gën a kontaan Laay.
Mhm.
Ñu ngi nuyu sëñ boobu ci sa wet.
Ah, mi ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi leen di fay lu bare bari.
Kontaan nañ bu baax. Xaar xaar ma paas la Adam Laye.
Ñoo gën a kontaan. Aha.
Jërëjëf fa.
Allo.
Allo Adam.
Laye Maxtaar.
Laay Mamadou Laay.
Soxna Khoudia Laye.
Laay Maxtaar.
Ñu ngi leen di bëggee Alassane Sène.
Fii la ëppe Laay, jërëjëf Laay Maxtaar.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ñoo gën a kontaan Laay.
Yal na Yàlla wéral baat bi.
Amin ya rabbal alamin.
Amin Laay Maxtaar.
Amin.
Ngeen ñu fi ngeen yàgg fi di ñu bëggal.
Amin, amin.
Amin incha allah. Amin.
Léeg démb nag gis nañ leen ci Sorano, ñëpp a kontaan, macha Allah.
Aha.
Dëgg la Laay, jërëjëf, jërëjëf Laay Maxtaar.
Laye Maxtaar, ñëpp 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 a kontaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf,
Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
jërëjëf,
Dakar ñëpp a ngi leen di sant di leen gërëm.
jërëjëf, kontaan nañu Laay Maxtaar.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk baat bi wéral wéral wéral.
Amin.
Amin, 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 amin,
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Jërëjëf Laye Maxtaar,
Amin
amin Laay.
jërëjëf,
incha allah.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf
kontaan nañ bu baax a
Amin incha allah.
Laay Maxtaar, maa gën a kontaan Laay.
baax. Waa kay Ndeye Laye nag
Laay Maxtaar,
Jërë ngeen jëf.
nuyul ma ko bu baax Ndeye Diouf, sama sët boobu.
incha allah. Waa dëgg la Laay Maxtaar, jërëjëf.
Waa kañ Laye Maxtaar, jërëjëf, jërëjëf
Laay Mamadou Laay, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Laay Maxtaar Laay.
Alassane Sène.
Barakallahu fiikum, ñu ngi leen di sant bu baax, woote bi am na solo. Soxna Khoudia, ñu ñëw ci waxtaan bi ba tey.
Laay Maxtaar.
Te mooy suñ nee soxna Khoudia Laye, lu ko waral? Ndax damay dégg soxna Khoudia Mbaye.
Waa mbay la, mais ñun laayeen, xam nga laay lañ ñu xamee, dañu jaayante Yàlla suñu sant ngir Seydina Limaamu alayhi salaam.
Aha. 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 Ba ci nuyoo bi sax.
Ndax dafa woote ni bàyyi naa sama sant, bàyyi leen seen sant, ñu santale suñu bopp laay.
Laay, dëgg la.
Moo waral ba ci lu weex li lépp.
Ndeysaan. Ba ci sax léeg-léeg nuyoo bi sax laay laay la.
Laay Maxtaar, Laay Mumudu, Laay Jabel, Laay Saaliw.
Ndeysaan.
Aha, aha.
Loolu am na solo, macha allah. Ba tey aussi tamit ñu bëggoon xam ci sa wàllu aussi carrière, diggante bi ak léegi, maanaam yan jéego nga fi jot a def, moo xam ay album la yoo réalisé wala xëy na ci say wàllu yëngu-yëngu naka la tëddee daal.
Waaw, maa ngi ci clip yi.
Mhm.
Maa ngi ci clip yi, def naa fi mu nekk nii maa ngi ci 4 clip.
Mhm.
Te maa ngi waajal beneen parce que ñu ngi dëgmal appel. Te man Seydina Limaamu alayhi salaam rek moo ma ñor, moom rek tax may clip.
Mhm. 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 Ndeysaan.
Seydina Limaamu alayhi salaam rek moo ma ñor. Chaque année rek su Yàlla mi ngi ma koy man loo damay def clip.
Mhm. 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 Aha, loolu am na solo.
Aha, aha.
Ma jël ki ci ligne bi, Serigne Malick Laye di wootee ba Mermoz. Serigne, bismillah. Allo sëñ Malick, bismillah.
Allo, allo,
Allo, ñu ngi lay dégg bu baax, bismillah.
salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, soxna Khoudia Mbaye Laye laa bëggoon jokkool.
Waaw, mi ngi lay dégg bu baax.
Laay Maxtaar, kooku sama càmmiñ la, El Hadj.
Laay Maxtaar, ñoo ngi lay ziar de.
Laay Mamadou Laay. Yàlla na Yàlla nangu ziyaar.
Waaye dundal te wér loolu.
Amiin, Yàlla boole ñu ko.
Ndeysaan.
Yàlla neexal baat bi,
Amin incha allah.
Amiin, amiin Laay.
yokk kàttan bi, yokk mën-mën bi.
Amiin Laay Maxtaar.
Amin ya rabbal alamin.
Di la ñaanal Yàlla saa su ne.
Amiin.
Mhm.
Laay Maxtaar.
Jërëjëf, kontaan naa si yow, yow ku baax nga.
Jërëjëf.
Ah, ku la raw dee ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Sa genre gi wax dëgg Yàlla moo gën a tax ñuy góorgóorlu, parce que foo ma fekk yaa ngi may encouragé, di yëkkati xaalis di ma jox naan ma am paasal, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Te loolu noonu dafay lu rëy ci man.
Mhm.
Boo ko deful woon sopp ma daf may neex, waxatuma laa nga boole loolu di ko def foo toll di ma woo téléphone di ma ne ma ki Yàlla na la Yàlla fay.
Mhm. Amin ya rabbal alamin.
Lépp lu ma am ci bàyyi la Yàlla nañ ko bokk.
Amin incha allah.
Barke Seydina Limaamu alayhi salaam.
Amin ya rabbal alamin.
Kontaan naa lool ci yow. Tey rek moo si mujjee, tey rek nga ma mujjee oo di ma nemmee ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan,
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf El Hadj, nuyul ma waa Mermoz yëpp nag, maa ngi leen di
ndeysaan.
Bul fàtte sama leer bi.
bëggee.
Maam Alassane ak maam Coumba Ndoye
La ñuy jagleel leer gi lay lay la.
leer gee
Alay laay laalaw maam Alassane ak maam Kumba Ndooy lañu jagleel leer gi lay laay laalaw. Maam Alassane ak maam Kumba Ndooy lañu jagleel leer gi lay laay laala. Jërëjëf El Hadj, maa la ziyaare lool, def daa ak addee Seydina Limaamu alayhi salaam.
Agsi na, agsi na.
Jërëjëf laay, amiin laay Maxtaar, amiin laay, jërëjëf, jërëjëf laay Maxtaar.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Malick, vraiment woote bi am na solo.
Ku baax la.
Wane na ko wax dëgg Yàlla, waaye yow tamit wan nga ko ndax li nga ko may léegi moom boobu moom waxoo ma ko woon, waaye comme génn na rek ba tey ñu bégee ko rek.
Ñu bégee ko, Dëgg la laay.
incha allah. Kon nag soxna Khoudia, bu ñu woyee ba tey ci wàllu waxtaan bi, ci wàllu yéen ñi nga xam ne ay soxna ngeen, Yàlla def ngeen nekk ci kër diine yi, di def li nga xam ne moo dellu ci wàllu way yi, di dem ci tànt yi ak yooyu, donc naka ngeen koy dundee en tant que femme? Ñu jël mbokk mi ci ligne bi soog a ñëw ci question boobu. Allo.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Laay laay.
Laay Maxtaar laay.
Man la Jóoba Laay bu ndaw.
Ah.
Man la Jóoba Laay bu ndaw.
Njóoba Laay bu Ndar.
Njóoba Laay.
Jóoba Laay bu ndaw.
Ah, Jooma Laay, na nga def?
Bu ndaw.
Maa ngi fi.
Maa ngi lay ziyaar.
Waaw, maa ngi lay ziar man tamit.
Di nuyu waa kër gi yëpp, Laay Maxtaar.
Waaw.
Laay Maxtaar laay.
Sama turandoo nee na man lay ziar.
Ah.
Sama turandoo nee na man lay
Sa turandoo, waa ne ko maa ngi koy delloo ziyaar bi.
Waaw.
Jërëjëf laay.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan nga ci
Amin, amin, amin.
Amin, incha allah. Ah bébé, macha allah.
Yàlla ko Yàlla def magu lislaam, barke Seydina Limaamu alayhi salaam.
Incha allah, amin, Yàlla def ko moom it. Woote bi am na solo. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Su ko defee kon li ma laaj léegi rek te mooy yéen ñi nga xam ne ay soxna ngeen, Yàlla def ngeen di dem ci tànt yi di yëkkati loo xam ne macha allah day bégal soppe yi, donc loolu lan lay def ci yéen ak naka ngeen koy dundee?
Ah, sant Yàlla rek, parce que nee naa la boo nekkee xale ñu yar la ci, nga dem ba màgg ba nga war a toll sax ci sëy, loo war a waxtaane ak ki lay bëgg la, parce que baat bu neex Yàlla moo ñu ko jox, joxuñu ko suñu bopp.
Dëgg la.
Te nit dalay góor mën na la takka nga sëyi, loolu baarew. Bu fekkee ne da nga ko wax waxtaan ak moom ak kilifa yi te muy sa liggéey, wax dëgg Yàlla warula mën a tere loolu, daf la ci war a mën a jàppale.
Dëgg la.
Mais loo gis lu nekk waxtaan la, ndax waxtaane ko moo gën waxoo ma ko woon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba tax na man Yàlla dimbali na ma ci loolu, wax dëgg Yàlla. Man moom Yàlla suturaal na ma ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Loolu am na
Aw ma ci benn jafe-jafe, aw ma ci benn problème, wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo, Yàlla jëm kanam. Kon nag ñu jël mbokk mi nga xam ne moo nekk ci ligne bi soog a wëy ba tey suñu wàllu waxtaan. Allo, allo, allo.
Cinq auditeurs en ligne.
Allo. Ah, xam naa mbokk yi moom instant bi ñu ngi ci serveur bi, wax dëgg Yàlla di buuxante, waaye tamit ñu wax leen rek ñu gën a insister, incha allah dinañu mën a dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, mën a jokkoo ak soxna Khoudia Laye. Su ko defee soxna Khoudia, comme ni nga ko waxee sànq, lu ci am solo la, parce que loo gis rek waxtaan la. Waaye tamit jigéen dina toll foo xam dinay féete foo xam ne wax dëgg Yàlla macha allah kooku day laaj ñu jàppale ko.
Dëgg la.
Te loolu wax dëgg Yàlla su fekkee mi ngi am rek sant Yàlla la. Waaye tamit lu ama am solo la. Kon ñu jël ki nga xam ne moo nekk ci ligne bi soog a wéy ci waxtaan bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va, sëñ bi, na def?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Man la Codé Thiaw dégg.
Bismillah, yaa ngi ci waxtaan bi.
Maa ngi nii toog soxna ko
Ak sama doomu ndey la aji Koddu.
Waaw, soxna, naa def?
Maa ngi lay ziyaar laay Maxtaar.
Maa ngi delloo ziar.
Naka waa den ñëpp, maa ngi leen di ziyaar.
Ñu ngi lay delloo kon ñëpp kontaan nañ.
Tunda wi yëpp maa ngi leen di ziyaar, wax dëgg Yàlla kontaan naa si ñoom.
Invitation bi bu baax.
Laay Maxtaar.
Ñoo baax Souleymane moom ak ñëpp tànn yi.
Ndey Juuf ak Anta An, dëgg la, ñu ngi lay dégg.
Sëñ bi may invité nga ku baax. Ku bëgg diine, ku gëm islam. Koo xamante ni day yëngu rek ci diine ji. Dara ñoru ko dul diine ji. Jigéen la, mais jigéen ju ñëwul benn góor la. Parce que mu ngi liggéey lépp chaque jour mouvement am yëpp jigéen diine dafay yëngu. Suba ak ngoon saa bu xëyee mu ngi di avancé diine islam. Di avancé tariqa Seydina Limaamu Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Amiin incha allah.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yokk wér gi.
Amiin.
Amiin incha allah.
Yàlla may ko baat bu baax.
Amiin, amiin.
Ñoom maam Serigne, ñoom ñëpp a ngi lay
Jërëjëf, jërëjëf, maa gën kontaan. Jërëjëf. Kooku ku baax la.
Bu baax.
Aha aha. Kooku ku baax la. Ci li may yëngu la ma Yàlla boolee ak moom.
Ndeysaan.
Mu invité ma, ma dem déen ànd ak xale yi, mu def teraanga bu ne. Suba bu ngoon jot, tant tant bu rëy lu ne mu def ka.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax si li may yëngu rek ba fi may wax ak yow nii bàyyiwu ma. Dina ñëw ne meeku ma di ma defal teraanga bu ne. Kon du Yàlla na la Yàlla fay, jàppale la. Di nuyu tundu jandeer bi yëpp, su ma limee rek juum, maa ngi leen di ñaanal. Ci barke Seydina Limaam, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal ormay Chérif Abdoulaye. Kontaan naa lool ci yow. Naay Maxtaar.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon nag xam naa damay jox mbokk mi nekk fële, ndax moom it am na lu mu bëgg leeral, surtout sànq ci question bi ma laaj.
Dëgg la.
Delloo ko ci wàllu yëre yu weex yi.
Dëgg la.
Li nga xam ne moom moo ko indi. Li nga ci wax am na solo. Waaye moom it am na leneen lu mu ci bëgg a yokk.
Dëgg la.
Kon ñu moom it jox ko kàddu gi mu yokk ko ci, incha Allah. Mais laata loolu ñu jël ki ci ligne bi soog a ñëw ci sëriñ bi. Bismillah sëriñ, bismillah. Allo, allo.
Allo.
Sëriñ, bismillah. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Allo, waaw.
Allo, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Naka coono yi, Khoudia?
Alhamdulilah.
Laay Maxtaar.
Na nga def Aatu?
Ah, Aatu, na nga def?
Naka coono yi?
Kooku taalibe Seex la, ku baax, ku mu bëgg moom it. Sant Yàlla bu baax.
Naka
Naka waa aéroport? Sant Yàlla. Naka soxna yi?
Ñëpp a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ana Babacar, mi ngi ci jàmm?
Waaw, Babs mu ngi ci jàmm bu
Maa ngi leen di ziar ak waa kër gi yëpp.
Yal na Yàlla nangu.
Amin.
Yal na ko yal na Yàlla nangu.
Amin, amin, amin.
Sëñ bi, ñun nag ñu lay xamal bu baax a baax, ñun waa kër Serigne Touba lañ.
Ndeysaan.
Dañoo bëgg Laayeen ngir Yàlla Khoudia moom toog.
Ndeysaan, wallaay.
Di ko ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amin yaa rabbal alamin.
May ko tawfeex bu baax a baax a baax.
Amin incha Allah, amin incha Allah.
Ngir moom vraiment dañ ko bëgg trop trop suñu xol. Ñun nag waa kër Serigne Touba lañ bu wér a wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa kër Serigne Touba.
Loolu baax na.
Dañoo bëgg waa Laayeen grâce à Khoudia.
Ndeysaan, ndeysaan.
Grâce à Khoudia, wax dëgg Yàlla.
Loolu ñëpp nga ko waxal.
Suñu xol bu sikaree, wax dëgg Yàlla. Dafay toyal suñu xol lool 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 lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu di ko ñaanal bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Yàlla na Yàlla wéral ko.
Amin incha Allah.
Guddal fanam lool lool lool.
Amin yaa rabbal alamin.
Di ko xamal nag waa kër yëpp a ngi koy seetaan. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax.
Kontaan naa si yéen.
Ndeysaan.
Waaw, naa ko laa ci kaw ci kanam daal.
Ñu baax ngeen, wax dëgg Yàlla, te li ma yëngu rek moom ngeen ma bëggee. Wax dëgg Yàlla, di ma nemmeeku ci fànn bu ne, aw ma seen fay, mais Yàlla am na seen fay.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla fay. Kontaan naa lool Aatu, jërëjëf.
Amul benn problème ba Babs nag mi ngi lay ziar bu bëree bëri.
Nee ko maa ngi koy delloo lu bari.
Incha Allah.
Maa ngi koy delloo lu bari.
Jërëjëf sëñ Atou, woote bi am na solo, macha Allah. Ñi ngi nuyu waa Yoff yëpp ak waa Ngor, waa Wakaam, waa Cambérène, waa Yëmbal ak mboolem ëtt yi rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Kon ñu jox sëriñ mu sànni ci kàddu yi mu bëggoon indi ci wàllu surtout yére yu weex yi nga xam ne moom la ñuy sol.
Ah, bismillahi rahmaani rahim. Da nga laaj Khoudia question boo xam ne bu am solo la. Muy si tenue bu weex bii. Nga laaj ko mu am nu mu si jot a wax. Te du ñu ñëw ba fii. Question boobu ñu koy yóbbuwaale, ndax bu ñu demee dañu yegg. Tenue blanche li ko njëkk a laaj muy bi mu tàmbalee nekk xale. Di dem si wàllu daayira. Yàlla si boppam moo njëkk a digle ne ñu koy tudde. Waaye laay alayhi salaam ñëw ne Yàlla moo njëkk a wax ne waskuroo laa zikran kasiran wa sabbihuuhu bukratan wa asila.
Dëgg la.
Bukratan wa asila boobu nag Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam daf ci wax ni jamono dañuy wax ne suba ak ngoon. Waaye laay ne bukratan wa asila weesu na foofu. Mooy nit ki bu fekkee ne dafa gane àddina, génn si biiru ndeyam. Premier jour boobu mu am ci àddina. Mu ne loolu mooy bukratan.
Ndeysaan.
Mu ne kon nag buñ ko toppee ba mu war a génn juróom-ñaari fajar, ñu war ko génne. Bàyyi laay alayhi salaam dafa wax ne nañu ko tuddal Yàlla ba la ñu koy tudd.
Ndeysaan.
Ndax keroog bi ñu koy tudd fës ne génne di ko ngénte, keroog ñu koy jox tur, keroog lan ko commencé boole suñu biir. Mu ne bala ñu nekk imaam di tuddee lii boobu, mu ne nañ ko tuddal Yàlla. Sikar bi bàyyi laay indi nañ ko tuddal Yàlla. Buñ ko tuddalee Yàlla ba mu màgga fi. Wa asila nag mu ne bu fi dundoon 100 at, mu génn àddina. Mu ne tuddal Yàlla googu ñu koy tuddewaat Yàlla di ko gunge. Nee na loolu mooy effacé lépp loo xam ne defoon nag. Tenue bu weex boobu nag nga wax, tenue bii mu sol nii, ëllëg Yàlla na yeex bu dundoon 1000 at, bu génnee àddina, lii la ñu koy sànge. Jamono dafa tumuraankoon nag perkaal. Bàyyi laay ba mu ñëwee dafa am jamono. Perkaal kenn fonk ko woon. Mu ne jël leen perkaal ngeen sol ko.
Di ko tuddee Yàlla. Boo leen génnee àddina, ëllëg moo leen di seede, mooy li nga xam ne moom la ñuy sololaat, te ni bii mu sol nii bu jëndoon junniy at, ëllëg moom lañ koy sololaat, ndax moo koy témoin ëllëg sa kanam borom.
Jërëjëf, macha Allah, loolu am na solo kàddu.
Baay Laay dafa ñëw wàcc fa tiim fasanteeg ndox ko lare njàpp mu jot ulan muhajirin xarfal saliir may saliir jëkkër si kër ba xool tooy kabar julli ci rabbana sëlmal tudde Yàlla julli ci Seydina Muhammadu Rasulullaay wuyoo laay nuyoo laay gaawa dem ca jàkka ja. Allahu akbar. Lii mooy sunu imaamul mahdi yu bay laay ngay jàngale. Tabaraka lazi nazaral furxaan ala abi lil yakuna lil alamina naziran ajibo daayalaay yaa maasal insi wal jinni ini rasulullaay bay laay mu baax may laay. Sanga bi ci yoo.
Mu baax may laay.
Alaay libaas alaay Rasulullaay bay laay mu baax may laay.
Walaay libaas
Rasulullaay bay laay mu baax may laay.
Ndeysaan, macha Allah, barakallah, loolu am na solo, tabarkalla tabarkalla. Wax dëgg Yàlla, soxna Khoudia, li nga yëkkati léegi, macha Allah, lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, xam naa ñi seetaan moom xool yëpp instant bi bég nañu. Soppe yi tamit gënati nañoo bég, ndax koo xam ne saa su nekk mi ngi lay bégal, lu mu defate rek da lay gën a bégal. Wax dëgg Yàlla, da ngay gën a bég. Wax dëgg Yàlla, li ñu ñaan léegi rek, Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi, gën a yokk kàttan gi, gën a yokk mën gi, gën a yokk tal gi. Wax dëgg Yàlla, su ko defee loolu lu am solo la. Xëy na ñu woy ba tey ci waxtaan bi, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi, ñu mën a dugg ci antenne bi ci 88 628 66 92, àndandoo ak ñun ak ki nga xam ne moom mooy Soxna Khoudia Laye, di gan giñ dalal tey fii ci Sonorité Sacrée. Ñu jël ki ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Allo, bismillah.
Waaw, Khoudia Laye.
Waaw.
Laay Maxtaar.
Fatou.
Man sa bàjjen yoonam Mbuur.
Ah, bàjjen.
Dama ñëwoon Cambérène tey.
Laay Mamadou Laay.
Kontaan nanu la Ndeye Fatou.
Maa gën a kontaan, bàjjen.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, Laay Maxtaar.
Sa waajur bu góor bi fu mu tëdd kontaan na.
Laay Maxtaar.
Macha Allah, kontaan nañu lool.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yal na la bàyyi laay fay maam Seyna.
Amiin, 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 Laay Maxtaar, amiin.
Incha Allah.
Parce que waajur yi.
Jërëjëf bàjjen.
Li ngay sonn ci dina bàyyi laay bi, yal na la ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Incha Allah, amiin yaa rabbal.
Bàjjen Yaasin.
Waaw.
Ndeysaan.
Allo.
Allo bàjjen.
Khoudia, kontaan nañu.
Laay Maxtaar, maa gën a kontaan. Laay Mamadou Laay.
Yal na la Yàlla fay.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Yal na la Yàlla eggale.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Nga jëm yal na nga fa eggal.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Yal na la Yàlla musal ci cat.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Ak làmmiñ ak musiba ak balaa.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Bàyyi nan la ak bàyyi laay sëy, yal na la fayal boppam.
Bàyyoo naa ko Laay, jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf, amiin.
Nga bëgg a egg, yal na nga fa egg.
Amiin, Laay Maxtaar.
Sa bàjjen Oumy Thiaw, xaar ma jox la.
Waaw.
Waaw kay laay.
Laay Maxtaar. Waaw bàjjen Laay Maxtaar.
Mbay Basu, ñu ngi lay ziar laay.
Kontaan naa lool sama bàjjen yi.
Ay waay Mbay Basu bëgg see bàjjen, yal na la Yàlla jàpp.
Amiin Laay Maxtaar, amiin.
Yal na la Yàlla sàmmal boppam.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Yal na la Yàlla yiir malaanum sutura.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar.
Ana Souleymane sunu goro.
Mi ngi toog Laay Maxtaar, mi ngi lay dégg.
Yal na Yàlla yokk ko ba mu yëg.
Amiin Laay Maxtaar.
Yal na leen Yàlla sàmm, sàmm ki leen invité.
Amiin Laay Maxtaar.
Amiin.
Saxal leen ci diine Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin.
Ma jox la ay satu aan.
Waa kay Laay Maxtaar.
Allo Laay Maxtaar ku jël.
Laay Mamadou Aïssatou.
Ñu ngi ziyaar bu baax Laay.
Yal na Yàlla nangu ziyaar Laay Maxtaar.
Di la ñaanal Laay Maxtaar, li nga bëgg ci diine ji rek Yàlla defal la ko.
Amiin Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar.
Jërëjëf, maa ngi kontaan ci waa Mbayeen yëpp.
Ñooñu samay bàjjen lan, samay rakku papa lan, ñu ma bëgg lan.
Ndeysaan.
Laay Maxtaar. Gëm naa ni buñ ma ñaanalee mbay mbasu dina dal parce que bàjjen mooy baay.
Dëgg la wallaay.
Laay Maxtaar, jërëjëf, kontaan naa loolu Laay Maxtaar.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di nuyu comme niñ ko waxee sànq waa Cambérène, ndax wax dëgg Yàlla mbokk yu baax a fa nekk. Ñu ci mel ni Baye Makka Ndiaye ak mbokk yu baax yëpp, ñu ngi leen di nuyu wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax a baax. Kon soxna Khoudia, xëy na maa ngi doon wax sànq rek ci wàllu surtout maanaam yëngu-yëngu yi ak li nga xam ne dafa jëm ci wàllu activité yi. Waaye tamit rawatina yéen ñi nga xam ne ay soxna ngeen te di yëngu ci wàllu ëtt bi. Donc loolu aussi nekk loo xam ne lu ama am solo la. Mbokk mi dugg sànq xëy na fel sama xel ba ma fàtte li ma daroon a andi, waaye ñu jël ki ci ligne bi soog a ñëwaat ci loolu. Allo.
Allo.
Soxna, bismillah.
Salaam.
Allo, allo, allo. Ah, mbokk boobu dem na ndeysaan, waaye yéene bi agsi na, ndax comme nee na asalaamu rek, yéene bi agsi na, macha Allah. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal ci woote bi ak mboolem ñi jot dugg ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne bi. Soxna Khoudia, gannaaw bi nga yëkkatee sànq li nga yëkkati nag, dama bëggoon nga jëw ak man ci soodaanu, ndax wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne boobu moom da leen di daaneel, te man mii ci laa bokk, waaye da nga koy woowee fal nag. Lu ko may rek studio bi tey moom dina xaw a doy waar daal. Kon ñu jël ki ci ligne bi soog a ñëw ci loolu. Allo.
Allo.
Waaw sëriñ, bismillah. Laay laay.
Laay Maxtaar laay.
Laay Maxtaar laay laay.
Ñu ngi ziyaare wér laay.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaar laay.
Ñu ngi lay ziyaare di la ñaanal wér.
Na Yàlla nangu ziyaar.
Adama laay Yaraax.
Adama, na nga def?
Waa daayira Yaraax yëpp a ngi lay ziyaare.
Maa ngi ziyaar waa Yaraax yëpp laay Maxtaar. Laay Maxtaar.
Ñu ngi lay ziyaare di la ñaanal wér.
Amin.
Yàlla may la wér gudd fan.
Amin, amin laay Maxtaar.
Ziyaare Anta An moom.
Yaa jërëjëf ku baax.
Yéen moom da ngeen di jiital ci diine ji.
Dëgg la.
Dañ leen di ñaanal rek. Ci barke Baye Laay Seydi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin, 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 amin.
Yàlla may la li Baye Abdou di wax.
Amin.
Yàlla may la xaalis bu bëree bëree.
Amin laay Maxtaar, Yàlla boole ñu. Amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Abdoulaye Yàlla na fi yàgg.
Amin.
Amin incha Allah.
Abdoulaye Yàlla na fi yàgg.
Amin laay Maxtaar.
Amin incha Allah.
Amin.
Ñaanal sëñ Mansour moom.
Aha.
Waa yu baax la.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal fi mu nekk place boobu Yàlla.
Amin incha Allah.
Amin, amin, amin.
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 Amin incha Allah.
Amin, amin, amin.
Ñu bokk ñëpp incha Allah.
Amin.
Ñu bokk ñëpp.
Amin laay Maxtaar. Kontaan naa lool si yéen, yal na Yàlla fay leen laay Maxtaar.
Amiin incha Allah.
Waa Yaraax ñu baax ngeen, yéen a ngi góorgóorlu si diina ji, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa Amin incha Allah.
Barke Baay Laay ak Seydi. Waaw. Laay Maxtaar laay.
Jëlaay ñu ngi ziar de.
Yal na Yàlla nangu ziyaar laay.
Allahumma di ñaan Seydina Limaamu alayhi salaam.
Amin sallallahu alayhi wa sallam.
Ormal saa su ne di ñaan ci baaxu Baay Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci diine ji.
Amin incha Allah.
Yàlla doole leen taxaw leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci biir ak ci biti.
Amin laay Maxtaar. Amin laay Maxtaar.
Yàggal jaboot Seydina Limaamu
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Jigéen mag ak ndaw.
Amin yaa rabbal alamin.
Baay Ablaye sa boppa. Duudu Maxtaar Ibnu Seydina Madi duñ ko fàtte mukk.
Wallaahi jërëjëf.
Ak waajur bu tedd ba di Pape Mamadou Maxtaar Laay.
Amin, amin.
Yàlla na saa borom yàggal leen.
Amin laay Maxtaar.
Biir ak ci biti.
Amin laay Maxtaar.
Sàmm nag waa fédération góor ak
Waaw jërëjëf, jërëjëf laay Maxtaar.
Waa conseil des femmes. Di jiite suñu tata boobu toog sa wet.
Jërëjëf Anta.
Di ko ñaanal ci barke Baay Laay.
Amin, amin.
Amin yaa
Amin laay Maxtaar.
Taxaw ay moroomam.
Amin incha Allah.
Ay rakkam.
Amin.
Ak Baye mi nga xamante ne moom la ñu àndal saa
Amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi woon sa wet, kontaan nañ lool sànq sax si tànk bi fa def.
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañ fa jógee rek ñu wooñu nañu yaa nekk si émission bi.
Dëgg la laay Maxtaar.
Lépp lu ñu kii rek Yàlla na suñu borom fu def.
Amin, Yàlla boole ñu ko. Amin.
Amin incha Allah.
Amin laay.
Ñëpp.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Amin, kontaan naa lool ci yéen.
Amin.
Jërëjëf laay.
Dompat ci sat la bokk.
Jërëjëf,
wax dëgg Yàlla kontaan naa si yéen.
Ndeysaan, loolu am na solo. Kon nag soxna Khoudia, dañuy ànd ak yow ci Sodaanu. Ñu ciy bégal nag mboolem ñi nga xam ne jot nañ dugg ci ligne bi woote, waaye ñi nga xam tamit wax dëgg Yàlla dugg nañ ba mu yàgg. Moom ay dog-dog mujj ñu agsi, ñoom ñi ngi leen ci bégal bu baax. Di ci bégal mboolem nag ñi nga xam ne ñoo dëkk Cambérène, ndax foofu dama fa am mbokk yu baax yu fa nekk wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen ciy bégal Ngor, Wakaam, Yoof, Yëmbal, ñëpp ñu ngi leen ciy bégal bu baax a baax a baax, soppe yëpp ba Malika, ñëpp ñu ngi leen ciy bégal macha Allah. Kon soxna Khoudia, ñu bàyyi la nga yëkkati loolu ànd ko mbokk yu baax yi.
Sodaano Sodaan lu ngeen ngëm bay gaaral suñu yonneen sanga Sodaan mooy bay laay
mi fi woote suñu buur ba.
Sodaano Sodaan lu ngeen ngëm bay gaaral suñu yonneen sanga Sodaan Bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy Bay Laay.
Di fi woote sunu buur ba.
Bay Laayu Bay Laay moo wax ca Yoff ni Yàlla moo ma yónni ba njiin jibee la bokk yépp a keefoo ñu naan ka wax ji rey na maam li maamu mu yekki baatam ba ca kaw ñu yéemu. Bay Laay ni aaji boo daan yalaay mooy wax jawoon ca yaa Rasuululaay sanga ba ca Yoof laay ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar ca buur ba.
Ay ngi lay
Gëm di la doyloo
di la yaakaar.
Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Bay Laay ba mu jeggee Medina dal na fa ngor mawlidu Yoofin ba mu feeñee te ni may ma di kay biir na ca buur ba di la doyloo. Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Bay Laay ba ñu deqee ba ni kër kër dafa jub beer fala far yam dañu far yem nan Bay Laay yaay yónneen ba ca buur ba di la doyloo. Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Bay Laay seen gaal googe ñu teeral ñi naan kii du moo may jël duma antan bu ñu sonnaal ñaka yor maa nga ca buur baaw di la doyloo. Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Bay Laay ba ñu nee naan foto Bay Laay li ko xool moo bari kéemtaan dani leen kenn du ma gis ngir takkandeer baa nga ca buur baa di la doyloo. Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Bay Laay li mu doon waa ku ka masawa Abdoulaye Jaw ne li mu doon waa ku ka masawa Xalifa bi nee na li mu doon waa ku ka masawa dinga sanko ku fi dul yow naka wax seet ba ñu xam kantanu buur ba di la doyloo. Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Bay Laay maam Limaamu Laay ay Muxtaar. Maam Bay Laay maam Limaamu Laay ay Muxtaar. Maam Bay Laay maam Limaamu Laay ay Muxtaar. Mooy Mansoor moo di yónnente bu soodaan yaa fi woote suñu buur baaw di la doyloo. Limaamu Kumba Ndoy ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maami Seydi Abdoulaye suñu yaakaar mooy Baay Laay mi fi woote suñu buur baaw
Suñu yaakaar mooy Baay Laay mi fi woote.
Aduna ak alaxira suñu yaakaar mooy Baay Laay mi fi woote suñu buur baaw.
Suñu yaakaar mooy Baay Laay mi fi woote.
Julli leen ci Baay Laay sali yaa rabbi ala see. Julli leen ci Baay Laay sali yaa rabbi ala see. Julli leen ci Baay Laay sali yaa rabbi ala see. Di sa soppe sali yaa rabbi ala see. Di limaamu di sa ndaw la di ala Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te wér.
Barakallahu fiikum, macha Allah. Boobu am na solo, soodaanu am na solo, macha Allah. Ñi ngi ciy bëggal mboolem soppe ak xarit yi, wax dëgg Yàlla ñi ngi leen ci bëggal bu baax a baax. Soxna ko jëloolu am na solo. Yàlla na Yàlla fay la ci yiw.
Amiin laay Maxtaar.
Ma bëggoon nag xam surtout ci wàllu way yi, ndax li ci ëpp wàllu zikr la. Ndax léeg-léeg dañuy miin sax mu doon yoo xam ne xasida la. Mais man li may dégg ci yow, li ci ëpp ci wàllu zikr la, ba ci ëtt bi tamit, ëttu Laayeen lépp zikr la. Ma bëggoon xam ci wàllu zikr bi lu ko andi daal, mais ma jël mbokk mi ci li mi ñu soog a ñëw ci loolu. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi leen di Ousmane Dia laa tudd.
Ousmane, bismillah.
Benn Biram Ndaw.
Aha, bismillah.
Maa ngi nuyu sama jigéen boobu.
Aha.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ak bàyyi lay may ko wér.
Amin yaa rabbal alamin, amin incha Allah.
Sàmm ko ak njabootam.
Amin incha Allah.
Ah, ku baax la.
Ndeysaan.
Jërëjëf Ousmane.
Ku yëg nit la, ndax ñun moom dañu koy tiitaroo.
Jërëjëf.
Ndax jéeri Biram Ndaw bu fi daan ñëw, sama oto lañ koy jëli ji.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Sama jigéen la, man daal damaa kontaan si Mourchid.
Maa gën a kontaan.
Ñoo gën a kontaan.
Lii lu fi télé yu bari xaste ak wax lu ñaaw dong laa ci gis.
Dëgg la.
Mais bi ma gisee télé bi ak léegi dama si kontaan parce que si laa bokk léegi.
Yéen a ko moom, yéen a ko moom. Seen mbir la.
Nga invité koo xamante ne nag dëgg-dëgg ñun dañu koy tiitaroo. Ndax man mii mën naa ne taalibe Cheikh laa.
Ndeysaan.
Mais sama maam moo jaay moo daan jàng jinne yi, jinne yi Seydina Limaamu yi. Lettre jinne yi moo ko daan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Maamu sama jarbaat la. Bon ci laa bokk.
Dëgg la.
Bon ñu ngi ziar Amar. Di ziar ak jigéenam. Di ñaan Yàlla ak bàyyi laay may lu wér.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin, amin, amin.
Xarit Codé Thiaw mu ngi lay nuyu. Sa xarit
Dugg na léegi.
Mu ngi lay nuyu.
Dugg na léegi ba génn, jërëjëf.
Maa ngi toog ak sama ay soxna Aminta ak Kumba.
Dëgg la.
Ñoom it ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee, jërëjëf.
Maa ngi leen di bëggee, jërëjëf Ousmane, yow ku baax nga, wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee rek. Programme bu ñu am foofu, yow yaay ñëw ak sa oto. Wala nga yable ñu jël suñu, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi kontaan ci yow, di la ñaanal Yàlla na nga yokk ba yëkk.
Amiin yaa
Maa ngi gërëm waa den yëpp, ni ma ko waxee sànq. Aw ma seen fay, mais Yàlla am na seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay ormay Seydina Limaamu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf sëñ Ousmane, woote bi am na solo, ñu ngi koy sant bu baax a baax, kàddu yi tamit rafet na. Kon soxna Khoudia, ma bàyyi la nga ñëw ci laaj boobu.
Laaj.
Te mooy li dellu ci wàllu zikr yi, ndax dañu gis li ci ëpp zikr la, donc lu waral loolu?
Waa zikar yi, lu ci ëpp nag ki nekk xalifa tey moo ko fent. Lii ma doon way nii def ko clip, moom moo ko fent.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, comme li ma la wax rek, dañu juddu ci lii. Moom rek la ñuy xam, man zikar rek laa xam. Leneen lu dul zikar xaw ma ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Loolu laa xam, moom laa miin, moom laa nàmp, moom laay toqam ci. Depuis ma nekkee xale ba nee naa la ni ma màggee, loolu rek laa xam. Ku ma xam tim ci loolu rek nga ma xamee, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ñu jël ki ci ligne bi, moom it ndeysaan mi ngi déglu li nga xam ne moom ngay wax. Allo.
Allo.
Waaw soxna, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def, Khoudia?
Ñu ngi sant Yàlla, Laay Maxtaar.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi, Laay Maxtaar.
Waa kër chef de village ñoo lay félicité.
Laay Maxtaar, Ndey Kumba, kooku sama jaam la.
Na ngeen def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñëpp bég nañu waaye.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yal na Yàlla sàmm baat bi.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Yaay booy, yaay booy, baal ñu wàññi télé bi tuuti rek.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Allo yaay booy.
Laay.
Baal ñu wàññi télé bi tuuti ñu déggante bu baax.
Waa, dañ koy ñaanal rek Yàlla.
Aha.
Yaa Yàlla leeral yoonam.
Amin yaa rabbal alamin.
Gën a wéral cër yi ak baat bi.
Amin Laay.
Incha Allah.
Yéen i def ngeen lu rëy, wax dëgg Yàlla, waa Mourchid.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Ñu ngi ñaanal télé bi, Yàlla na jëm kanam.
Amin Laay Maxtaar.
Amin.
Waa kay, jërëjëf.
Kontaan naa, nuyul ma chef de village Baye Yatma Diop ànd ak waa kër gi yëpp, yaa Faati Mbaye ak xale yi. Jërë ngeen jëf Laay Maxtaar.
Allo, ba baax na. Kon ñi ngi gërëm mbokk yi bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee léegi, kon lépp rek dafa dellu ci wàllu zikr yi.
Waaw, comme sama càmmiñ da ci ñëw sànqa. Bëgguma ci delluwaat sax, mais dinaa ci kii tuuti parce que comme ni mu ko waxee, bu ñuy tudd suñuy doom, moom la ñuy wax. Bu suñu néew génnee àddina, moom la ñuy wax.
Dëgg la.
Bu dee suñu seet dañ koy maye tamit, moom la ñuy wax. Tey rek sama benn xarit ñu ngi ko doon maye.
Ndeysaan.
Ma yóbbu fa teraanga ànd ak soxna Anta mu baax mi.
Ndeysaan.
Mais ñoom ay tiijaan lan.
Ndeysaan.
Famille bi, mais moom dafa nekk laayeen gëm Seydina Limaamu.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñu maye ka ba ma def sama teraanga, avant may dem, dama ko fa tuddal baat bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, parce que nit ku nekk li mu gëm rek ca loola nga koy bégalee.
Loolu am na solo.
Dëgg Yàlla, loolu daal la ñu xam, wax dëgg Yàlla loolu la ñu xam.
Loolu am na solo.
Zikru bi rek.
Waaleykum salaam soxna Seyni.
Allo.
Allo soxna Seyni, bismillah.
Sama papa moo bëgg a participation.
Waaw, góor gi na ñëw, bismillah. Aha. Allo, waaw.
Allo.
Allo, bismillah.
Ousseynou Niang.
Waaw Ousseynou, bismillah. Allo. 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 Ah, xam naa mbokk yi ndeysaan rëcc nañu, nee na da doon wootee góor gi la ñu bëggoon jox, waaye yëf yi mujj na rëcc. Kon it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax ci woote bi, am na solo macha Allah.
Ba tax na. Bu nuy comme ni ma la ko waxee ci bu liir juddoo wala céet, ba bu nuy fóot, laay la la ñuy fóote. Bu ñuy togg moom la ñuy togge. Xam nga nit du chaque jour mu nekk.
Dëgg la.
Léeg-léeg sa xol xaw a yëngatu sax.
Dëgg la.
Mais boo tuddee Yàlla rek da ngay daal di.
Loolu am na solo, dinaa ci ñëw léegi. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna Mariam Mbaye, bismillah.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Khoudia Mbaye, na nga def? Man la Marème Mbaye.
Marème, na nga def?
Maa ngi ci rek laay La ziar di ziar ñëpp.
Laay Maxtaar laay. Yal na Yàlla nu ngi ziar, naka waa kër gi?
Kontaan nañ ci waxtaan bi.
Maa gën a kontaan laay.
Yal na la Yàlla jàppale, suturaal la.
Amiin laay Maxtaar.
Defal la cat, yokk xéewal gi.
Amiin.
Wéral baat bi.
Amiin laay.
Ci barke Maam Baay laay.
Amiin, amiin laay Maxtaar.
Jërëjëf, xaaral ma jox la sama yaay.
Jërëjëf waa kay laay.
Laay Maxtaar.
Laay Mamadou.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam ay seen.
Rahmatullah.
Laay Maxtaar laay.
Na nga def xujja?
Maa ngi fi rek laay.
Laawma
Sali ala
Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alamin.
Amin allahumma. Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alamin.
Kontaan naa.
Maa gën a kontaan ay seen.
Sama xol sedd na guy.
Jërëjëf.
Kontaan na.
Jërëjëf laay Maxtaar.
Waaw, xaaral ma jox la bàjjen Fatou.
Waa kay, waa kay laay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam laay Maxtaar.
Amiin allahumma.
Sali ala
Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alamin.
Amin allahumma. Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alamin.
Amiin
Ndeysaan.
Julli leen ci Baay Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alamin.
Amin allahumma. Julli leen ci Baay Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alamin.
Kay Laay Maxtaar.
Jërëjëf, ko sama mag la Laay Maxtaar, jërëjëf yaa Fatou. Maa ngi ziar Seyna Mandione ak waa kër gi yëpp Laay Maxtaar.
Ndeysaan.
Yàlla la Yàlla ak Baay Laay defal jàmm.
Amin, amin Laay Maxtaar.
Te Yàlla na nga teere.
Amin Laay.
Incha Allah. Amiin yaa
Amin, jërëjëf Laay Maxtaar.
Yàlla ak Baay Laay kontaan ci yow.
Amin, amin Laay.
Jërëjëf, fi mu ne danoo daanu tey.
Dëgg la Laay.
Wallaay wallaay.
Danoo daanu ba laay, xale yaa ngi ci néeg.
Dëgg la Laay, jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf Laay Mamadou.
Ndeysaan.
Laay Maxtaar, jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf soxna Fatou doon woote ba Cambérène, li mu fi moom it yëkkati wax dëgg Yàlla macha Allah am na solo. Xam nga loolu day firndeel rek li nga wax léegi. Parce que tudd Yàlla dafay tooyal xol. Liñ ne ala bi zikrillahi tatma innul qulub.
Dëgg la.
Ndax tudd Yàlla lu baax la ci xol. Loo xam ne dafay wax dëgg Yàlla wéral xol. Kon loolu su amee macha Allah ko koy def tamit day feeñ ci moom. Te wax dëgg Yàlla loolu moo feeñ. Ndax mbokk yi dugg yëpp ak boo xoolee ni ñuy waxee ak ñenn ñi sax dañuy yëkkati macha Allah, loolu am na solo. Kon ñu jël mbokk yi nga xam ne ñooy wootee ba Gorée. Allo.
Allo, man la Macoumba Ndoye bu Gorée.
Bismillah, yaa ngi ci émission bi.
Maa ngi ziar Anta Anne moomu toog.
Ndeysaan.
Waa di ziare tamit su jëndee.
Jërëjëf laay maam Kumba.
Dama doon ñëw ñaan léegi pour mu may ma. Sodaado waaye woy na ba pare.
Ndeysaan.
Dëgg la laay, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Kontaan naa ci yéen.
Kontaan nañ si yéen.
Bu ma toogee maa ngi di déglu incha Allah.
Jërëjëf laay.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf.
Di ziyaar waa Gore yëpp, Laay
Di woote ba Gore tamit, ñi ngi nuyu waa Gore yëpp, di leen ziyaara, macha Allah, ndax gis nañ ko ci clip bi. Nga def ko donc dem fi nga xam ne mooy Gore. Loolu tamit lu am solo, ndax foofu lieu bu historique la te mag ñu bari tamit jaar Mu ngi noonu.
Seydina Limaamu daf fa jaar.
Kon loolu am na solo.
Parce que boo déggee ma naan ba ñu déqee ba ni kër kër, dañu jubbeer fala far yam. Dañu far yéem naan bàyyi laay yaa yónneen ba ca buur ba. Boo déggee way wi loolu la.
Loolu am na solo. Kon nag ñu wëy ba tey ci li nga xam ne moom moo dellu ci wàllu waxtaan bi, di fàttali ñi nga xam ne téléspectateurs yi ne yéen a ngi seen émission Sonorité Sacrée. Ngeen mën a dugg nag jokkoo ki nga xam ne moom mooy soxna Khoudia Laye. Kon ñu jël mbokk mi ci ligne bi di wootee ba Cambérène. Allo.
Oui, allo.
Soxna, bismillah.
Laay Muxtaar.
Laay Maxtaar Laay.
Taa Khoudia.
Waaw, Laay Mamadou Laay kooku.
Aminata.
Ah, maam Ami, na nga def?
Maa ngi fi rek, Laay Muxtaar.
Laay, ziyaar naa leen Laay.
Delloo ziyaar.
Laay Mamadou Laay.
Laay Muxtaar, émission bi neex na trop, ñu ngi kontaan.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ñu ngi koy ñoom Ibrahima la ñoom ñëpp.
Jërëjëf Laay.
Laay Muxtaar.
Laay Mamadou, jërëjëf.
Ilalaw tete nga yónneen be laay laay.
Ilala tete nga yónneen be laay laay ilala.
Tete nga yónneen be laay laay.
Ilala tete nga yónneen be laay laay ilala.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf maam Aminta, nuyul ma Ibrahima loolu bari ak waa kër gi laay. Ñoom Mareem ak Jean ñëpp nuyul ma leen Laay Maxtaar.
Ndeysaan. Jërëjëf soxna Aminta doon woote ba Cambérène, macha Allah, moom it dégg ko léegi, moom it li mu yëkkati.
Dëgg la.
Moom daal xam naa ni ku nekk rek ak yamu denc.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, ku nekk rek moom mi ngi yëkkati fii, waaye ku nekk rek am na tamit moom yi mu denc yoo xam ne su ñëwee rek feeñal yeneen.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu am na solo wax dëgg Yàlla. Soxna Khoudia, dañuy woy ba tey ci waxtaan bi. Ndax Yàlla def na yéen ni yëngu nag ci wàllu zikri yeeg yooyu, di wax dëgg Yàlla génn Dakar, di dem ci région yi partout dans le Sénégal. Ñu bëggoon xam tamit ci wàllu yëngu-yëngu yi, yan jafeñ-jafe ngeen ciy faral di jànkonteel léeg-léeg?
Non, turu Yàlla doo ci nekk di jonkonteeg ay jafeñ-jafeñ. Parce que boo jugee dogu te Yàlla rek tax.
Tax, dëgg la.
Yàlla moo lay jàppale. Ah, man boog sama gis-gis.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla du ma jug di dem mukk ba am benn jafeñ-jafeñ.
Loolu am na.
Te sama càmmiñ bële xam na li may wax.
Ndeysaan.
Dañuy war a dem léeg-léeg ma ne ah, barke Chérif Abdoulaye, Yàlla na Yàlla indil oto.
Ndeysaan.
Barke Limaamu Mahdi ni ma ko ñaane oto ñëw.
Ndeysaan.
Dal na ma bërki dem ba jàngu Mbengeen bi ñuy dem war a dugg lu mat 15 kilomètres ci biir Mbengeen. Mais ma ni leen ah, 4x4 la ñuy am de, barke Chérif Abdoulaye.
Ndeysaan.
Billaahi, doomu Chérif Abdoulaye muy sëy naa laay. Oto moo ñu jële foofu Ngumba, dugal ñu 15 kilomètres ci biir.
Ndeysaan, tabaarkàlla.
Loo dogu rek Yàlla moo lay jàppale, te man dama ko gëm, sëy naa Limaam moo ma démb moo ma tey.
Dëgg la.
Du ma ko werante, du ma ko laam-laamee.
Dëgg la.
Su demee ba àllaaxira sax mu nekk ay ndax man gëm naa ko.
Dëgg la.
Gëm naa ko, di ñaan kii di xalifaam nekkal ka fi di sëtam.
Dëgg la.
Mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa
Parce que man loolu laay dunde sama xol, te lu ma si ñaan lu nekk, Yàlla daf ma koy def.
Macha Allah, liñ naan li nga bañ soo ko, li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. Kon ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Allo Serigne, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Bismillah.
Ajaratu Khoudia.
Laay Maxtaar Laay.
Laay Maxtaar.
Laay Mamadou.
Ah, Antaan xam na kuy woote.
Ah.
Moom laay dee wax kan la.
Dëgg la.
Axulaay Dakar.
Ah waa, anaka waa Axulaay bu Dakar?
Jërëjëf.
Laay Maxtaar, maa ngi leen di ziar.
Sa ñoom soppe.
Waa soppe yi, waa groupe bi ñoom ñëpp nuyul ma leen groupe bi.
Ndeysaan.
Waaw, sama doom moo ma sonal, nee ma foog ma woote.
Ah.
Waaw, wax na dëgg de.
Allo.
Allo.
Laay laay.
Laay maa fi, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Kontaan naa ci yow de.
Waaye Khoudia, kontaan nañu.
Kontaan naa ci yow, Yàlla na la Yàlla def magul lislaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Laay Maxtaar.
Ndeysaan.
Julli leen ci Baay Laay.
Ah. Ndeysaan.
Julli leen ci Baay Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Alam. Amin allahumma salli ala. Julli leen ci Baay Laay Seydil Muxtaar wa
Sayyidil alamin. Kontaan naa.
Ndeysaan.
Kontaan naa lool Laay Maxtaar. Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ndeysaan.
Laay Mamadou. Nuyul ma waa Dakar yëpp Laay, kontaan nañu si ñoom, di bég si ñoom Laay Maxtaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf Laay.
Jërëjëf Tidiane, wax dëgg Yàlla woote bi am na solo. Bébé tamit moom it kenn demul mu des ndax yëkkati na lu am solo macha allah. Kon it moom it Yàlla na ko Yàlla def mu doon mag.
Amiin, amiin.
Yàlla def ko mag mu am barke incha allah, te Yàlla wax dëgg Yàlla jaarale ko fa mu jaarale ay waajuram ci mbaax. Kon nag ñu yaa ngi doon wax lu am solo sànq pour wax ni rek nit booy def te Yàlla tax doo ci sentir jafe-jafe. Parce que dañ naan coono bu ko cofeel lalee borom du ko yëg. Lu mu ci mënti daj rek du ko yëg. Kon tamit loolu am solo la. Jéego yooyu ngeen def yëpp tamit Yàlla na Yàlla def ko mu doon yiw.
Dëgg la, man moom wax dëgg Yàlla moom personnellement man sentiruma lu metti ci yoon bi.
Dëgg la.
Parce que leer ma ni sama papa, yal na ko Yàlla yërëm, mais li mu daj, fi mu jaar, man dajaguma ko.
Dëgg la ndeysaan.
Li ñu wax nag ni ba Maadi yu wootee gaañu jiitu woon dañoo rawe. Ba tey ñun ñu ngi daw. Ñoom ñu ngi daw, ñun ñuy daagu ndax dinañ dabe.
Wallaay.
Kon ñun suñu waajur duñ leen dab.
Dëgg la.
Kon nag war nañu mën a takkaat suñu ndigg bu baax a baax. War a gën a góorgóorlu ci diine Seydina Limaamu. Parce que ki la jur ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, yar la ci diine, nandal la ci, nàmpatal la ci, xirtal la ci, ba nga dem ba sa tur di egg fa sa jëmma eggul, kooku am ma fayam, doo mën na lu dul di ko ñaanal. Ba loolu maa ngi ciy sant Yàlla daal, aw ma ci benn problème wax dëgg Yàlla.
Barkeel incha allah. Ñu jël ki ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Allo, soxna Ami Collé.
Waaw, Lay Matar.
Laay Maxtaar Laay.
Khoudia Lay Matar.
Laay Mamadou Laay.
Yal na la fi Yàlla bàyyi si barkay bàyyi laay.
Amiin Laay Maxtaar.
Man de xam na lu ma neex si yow, laay laaxi la laa bi rek soo ko yuuxoo rek ma daanu.
Ndeysaan. Bari nga ciy moroom nag, bari nga ciy moroom de.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Limaamu yaay Rasuulullaay Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, soxna Ami Collé, loo waxati? Allo. Ah ndeysaan, xam naa dem na moom it, loolu ñu ko may am na solo léegi léegi. Ah ndax wax na ni boobu boo ko yëkkatee rek mu am lu mu yëg.
Laay ndeysaan.
Xam naa la mu yëg moo tax. Ndeysaan, Loolu tamit Yàlla na ko Yàlla barkeel macha allah.
Dëgg la, dëgg la. Amiin, Amiin, amiin.
ñoom it Yàlla fay leen yiw. Kon ñu wëy ba tey ci li nga xam ne moo dellu ci wàllu waxtaan bi. Ñu bëggoon xam nag ci sa wàllu yëngu-yëngu, lan moo ci nekk nag say projet yi nga xam ni dëkkmal nga ko ci kanam ngir Yàlla ak fas yéenee dox jëm ci lépp mu dellu sa wàllu carrière.
Ah projet yi mooy comme li ma la wax rek, cassette yi ak clip yi rek. Laay Maxtaar. Cassette yi, clip yi ak aussi programme yi. Parce que programme yi tollu na fa nga xam ne ñu dul laayeen sax dañ lay oo di la invité, di la jox ay programme. Dem naa fi bërki démb ba Nouadhibou, Nouakchott. Ñu def fa ay tour, laayeen yi nga xam ne Ndar lañ dëkk, nekk fa def fa tour Nouadhibou. Ñu jógee fa demaat Nouakchott, ñu defaat fa loolu. Wax dëgg Yàlla, te bëgg ñoom it programme yi mën a egsi ba foofu. Parce que li ma la wax rek, ñi niy bége te duñ ay laayeen ñoo ëpp.
Ñëpp, dëgg la wallaay.
Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon nag ku ñuy bége fu mu nekk fu ne ñu fekk ka fa. Mais ñi nu soxla, wax dëgg Yàlla, ñi ma soxla pour ma ñëw di leen defal programme sikar ànd ak xale yi. Comme ni ma la ko waxee rek, xat-xat bi la nekkoon, dañuy ñëw fi fees fi dell.
Dëgg la Wallaay, dëgg la, loolu am.
Bari nañu lool wax dëgg Yàlla. Mais li ma la wax rek, diine waroo ci nekk naan dama sonn, mbaa ngay tàyyi, mbaa ngay yokkat wala ngay yox yoxi.
Dëgg la. Naa def.
Man wax dëgg Yàlla maa ngi si sama woon sama néegu sëy. Mais wax dëgg Yàlla aw ma ci problème boobu ci bu ma waree dem. Damay am bébé sax. Bu amee 3 mois, 4 mois, ma jàngal naa ko lekk. Damay ba ma ko fi bàyyi di fanaani ay jàng, parce que man loolu laa gëm.
Dëgg la wallaay.
Man loolu laa gëm, loolu laa xam.
Moo lay dundal.
Di ñaan nag, ñaan naa Yàlla nag di sikkar ba am 100 at. Di ko ñaanal nag sama naatangoo yi, muy sama càmmiñ yu góor yi ak sama moroom waykat yu jigéen yi, di leen ko ñaanal.
Amiin, incha Allah. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Ñaan naa Yàlla daal dund 100 at di sikkar rek ba keroog may fekki Seydina Limaamu ca illa yi na.
Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Incha Allah, incha Allah, Yàlla Yàlla na ko Yàlla def incha allah.
Ñaan naa ko Yàlla ak sama waay jur yu baax yooyu.
Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw.
Sëriñ, bismillah.
Waaw, na ngeen def?
Mame Balla Tall, bismillah.
Alhamdulilah, na ngeen def ak coono?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñun de dañ doon ziar rek.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar.
Waaw, ci suñu rakk boobu nga xamante ni. Wax dëgg Yàlla nit ñi chaque jour di ñu bégal. Waaw, di ko ñaanal daal. Barke Baye Laay ak Seydi.
Jërëjëf laay.
Yàggal ko fi Wéral baat bi bu baax a baax a baax.
Amin, amin laay Maxtaar. Amin, amin laay.
Mansour, wax dëgg Yàlla yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm ci seen télé bi. Ndaxte waxtu wi samedi bi daanaka télé boo jàpp rek ay fecc ak ay làmb ak lu ne ngay dégg.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon lii ngeen def nii tey jii, jël Xujja muy doomu Cambérène di layen bu mag. Wax dëgg Yàlla moom am nañ ci contentement. Yal na leen suñu borom jàppale.
Amiin yaa rabbal Amiin incha allah.
yokk télé bi.
Amiin ñu bokk ñëpp incha allah.
Jërëjëf laay Maxtaar.
Ñoo ngi lay ñaanal rek di la bàyyi ak bàyyi.
Waa kay laay, amin laay.
Waa kay laa Moxtaar.
Jërëjëf laay.
Waa Cambérène gépp kontaan na.
Maa gën a kontaan.
Waa dëkk yëpp kontaan na. Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Jërëjëf. Amiin laay.
Ma jox la maam Seydi.
Waaw.
Mu ziyaare la.
Waa kay laay.
Bismillah.
Allo.
Allo maam Seydi.
Waaw, Sànq Dia.
Laay Maxtaar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ñaanal bu baax.
Amiin laay Maxtaar.
Yàlla nga ne baag si barke Maam Seydi Limaamu Laay.
Amiin yaa rabbal amiin incha allah.
Amiin. Amiin.
Amiin.
Yàlla def la magul lislaam yow it nga dunda ba yore sa papa ak sa yaay.
Ndeysaan.
Barke Seydina Limaamu alayhi salaam.
Amiin incha allah. Ndeysaan. Allo. Ah, xam naa mbokk yi dem nañu, waaye gis nga suñu nempante boobu li mu ñaan am na solo.
Dëgg la.
Ndax ñoom seen ñaan ëpp naa di sax xeeb.
Dëgg la, dëgg la, day dal.
Waaw, wax dëgg Yàlla lu ñu ñaan rek mu dal.
Wallaahi.
Kon nag ni mu ko ñaanee Yàlla na ko Yàlla defee noonu.
Amiin, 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 amiin.
Su ko defee nag soxna Khoudia, ñi ngi xuus si émission bi, xam naa liñ desee bareetul. Waaye mbokk yi comme doyaluñu, ñu dem rek ci ñetteelu zikr bi. Mu dellu ci li nga xam ne moom mooy alhamdulilahi lazi lam yazal. Waaye balaa loolu ñu jël mbokk mi ci ligne bi di woote ba Kër Mbay Fall, soog a ñëw ci loolu nag bégalee ko soppe yépp rek. Waaw, ñëpp incha allah. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Khoudia sang bi léegi laa lay doog a gis, laay Mamadou Makhtar.
Laay Maxtaar laay.
Laay laay laay.
Ay bata na nga def laay Mamadou laay.
Laay.
Ana waa kër gi?
Xanaa di la ñaanal rek laay.
Jërëjëf laay.
Sa kaw sa kanam rek sang bi.
Amiin laay Maxtaar.
Ngeen bëgg ngeen bokk.
Amiin laay Maxtaar.
Waaw, sama doomu nijaay nga, maa ngi lay ñaanal.
Dëgg la, dëgg la ay bata.
Waaw kay laay.
Yow ku baax nga.
Damaa xaw a yàgg si ligne bi moo tax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Nuyul ma waa kër Mbay Fall yëpp, maa gën a kontaan laay, jërëjëf.
Waaw kay laay.
Laay Mamadou laay.
Laay jërëjëf.
Laay Maxtaar.
Jërëjëf.
Kanam ñoo ngi lay ñaanal, jaam yaa ngi ñaan.
Waa kay laay Maxtaar, jërëjëf laay Maxtaar.
Jërëjëf soxna Abi, jërëjëf.
Ku baax la ndeysaan.
Woote bi am na solo, ndeysaan.
Sama jaam yi daal kontaan naa si ñoom li ñu ma ñaanal gëm naan dina ma dal ak sama bàjjen yi. Yal na leen Yàlla fay.
Incha
Mi ngi wootee ba kër Mbay Fall.
Ndeysaan.
Ku baax la, ku ma bëgg moom it.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Kon nag dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy alhamdulilahi lazi lam yazal, di ko bégalee nag ñëpp rek, mbooleem ñi nga xam ne jot nañ dugg ak ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla nekk nañ ci ligne bi yàgg ci loolu te jotuñu dugg, ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci bégal. Am na kuñ may wax ni mi ngi si ligne bi, ma jël ko. Allo, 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 allo. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Khoudia.
Laay Maxtaar.
Sëriñ Ibou Diaw.
Suma turandoo soxna.
Laay Maxtaar laay.
Moom ñoo papaam la woon. Ñoo ne gënoon a tuuti ci waa
Sëriñ Ibou Diaw. Cambérène.
Ñoo gënoon a tuuti ci xale yi papaam jiite woon.
Dëgg la.
Temps yooyu man maa nekkoon responsable daayira Pikine. Ñuy kontaan ci Khoudia Laye. Di ko gërëm di ko sant.
Jërëjëf laay.
Yàlla fekk fanam.
Amiin yaa rabbal
Te Yàlla na ko Yàlla wone leeg bàyyi laay mi.
Amiin, amiin laay Maxtaar.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf laay Maxtaar. Kontaan naa lool laay Maxtaar.
Jërëjëf Sëriñ Ibou, Jërëjëf, macha allah, woote bi am na solo. Ñi ngi nuyu waa Cambérène yëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Kon nag alhamdulilah lazi lam yazal, dañ ciy bégal mboolem ñi nga xam ne rek ñooy soppe yi ak xarit yeeg am di jàmm yeeg ëtt yeeg ñëpp, ñu ngi leen ciy bégal, di ci bégal mbooleem ñi nga xam ne dugg nañ ci ligne bi ak ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla jotuñu agsi, ba ci sax ñi amoon yéene bi. Wax dëgg Yàlla képp kuy topp émission bi rek ñu ngi la ciy bégal. Kon ñu bàyyi leen ak soxna Khoudia Laye.
Alhamdulillahi lazi lam yazal bay laay, alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi. Limaamu Laay ni ajibu daaya laay yaa maasharal insi wal jinni inni rasulullah. Limaamu Laay ni bañu ñu ma dañu maamul walay laay Damay gan gu ñu seenoo buntu kër ma jaar ca poot ba limaam. Limaamu Laay ni sarxa sarxa yaati, penkuy penku dina ñaaw, xar ba xar ba yaate. Limaamu Laay ni njiinooy njiin, njiinoo, njiinoo, njiin.
Diinum Yàlla jib na.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Limaamu yaay Rasulullah, Baay Laay.
Sallallahu alayhi.
Mamadu Makkaay Limaamu Laay mi fa jàmmala.
Makkaay Limaamu Laay mi fa jàmm.
Malaay Mamadu Makkaay Limaamu Laay mi fa jàmmala.
Makkaay Limaamu Laay mi.
Baay Laay tedd nga, Mamadu Makkaay Limaamu Laay mi fa jàmmala.
Makkaay Limaamu Laay
Baay Laay tedd nga, Seydil awwalina wal aaxiriina nga jàmmala.
Wal aaxiriina.
Baay Laay tedd nga, Seydil awwalina wal aaxiriina nga jàmmala.
Wal aaxiriina.
Baay Laay tedd nga, kuy aji Makka jaar jàmmalaay booba siyaare nga.
Makka jaar jàmmalaay.
Baay Laay tedd nga, kuy aji Makka jaar jàmmalaay booba siyaare nga.
Aji Makka jaar jàmmalaay.
Baay Laay tedd nga, xabru ba ca Makka bu Baay Libaas Laay ba benn la.
Makka bu Baay Libaas.
Baay Laay tedd nga, xabru ba ca Makka bu Baay Libaas Laay ba benn la.
Makka bu Baay Libaas.
Baay Laay tedd nga, Zamzam ma ca Makka bu Baay Libaas Laay ba benn la.
Makka bu Baay Libaas Laay ba benn la.
Yow la ñu gëm, yow la ñu yaakaar, yaay yonent be.
Yow la ñu yaakaar yaay.
Maam Limaamu Laay, yow la ñu gëm, yow la ñu yaakaar, yaay yonent be.
Yow la ñu yaakaar yaay.
Maam Limaamu Laay, yow la ñu gëm, yow la ñu yaakaar, yaay yonent be.
Yow la ñu yaakaar yaay.
Maam Limaamu Laay, yow la ñu gëm, yow la ñu yaakaar, yaay yonent be.
Yow la ñu yaakaar yaay.
Seydi Roowala, yow la ñu yaakaar, nga wan ñu Baay Laay yonent be.
Nga wan ñu Baay Laay.
Seydi Roowala, yow la ñu yaakaar, nga wan ñu Baay Laay yonent be.
Nga wan ñu Baay Laay.
Seydi Roowala, yow la ñu yaakaar, nga wan ñu Baay Laay yonent be.
Nga wan ñu Baay Laay.
Seydi Abdoulaye yaay suñu njiit, yaay xalifa Baay Laay yonent be.
Yaay xalifa Baay Laay.
Seydi Abdoulaye yaay suñu njiit, yaay xalifa Baay Laay yonent be.
Yaay xalifa Baay Laay yonent bi.
Iskay laay, iskay laay, iskay jalilu Baay Laay.
Iskay laay, iskay jalilu Baay Laay.
Laay iskay laay, iskay laay, iskay jalilu Baay Laay.
Iskay jalilu Baay Laay.
Laay iskay laay, iskay laay, Baay Laay ay yonnen be.
Iskay laay, Baay Laay ay yonent bi.
Laay iskay laay, iskay laay, Baay Laay ay yonnen be.
Soodaan.
Yaa di Samsu Soodaan.
La yónneen nga Maam Limaamu, yaa di Samsu Soodaan.
Yaa di Samsu Soodaan.
Ah, barakallahu fiiki, macha Allah. Yal na Yàlla fay la yiw, Yàlla gën a wéral baat bi, Yàlla tamit gën a wéral cër yi. Ah, su ko defee nag, liñ naan lu jiw wa jeexul jugu fa, mu mel ne li ñuy cërale woon ci waxtu daanaka mi ngi waajal jeex, waaye kenn doyadul nag, kenn doyalul. Ah, su ko defee rek dama lay bàyyi nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ak mbokk yi ak soppe ak xarit yi, ñu soog a delloo antenne bi.
Innal manaayila taxmi min masaya ya way manaayila taxmi min masaya.
Innal manaayila mbay ba jàmbaar Sëñ Babacar Sy way manaayila jërëjëf mbay min masaya.
Alifaarid wirdawul asba la tajar biza abadan innal manaayila taxmi min masaya.
Innal manaayila mbay magi dabba Sëñ Babacar Sy way manaayila jërëjëf mbay min masaya.
Arifa rabba bila xalwa lil astabo alanaan qad tastahamu fa ya lillahi manara.
Manaayila mbay magi dabba Sëñ Babacar Sy way manaayila jërëjëf mbay min masaya.
Alifa la sim suba la sim ngoon la sim suba la sim ngoon teg ca taalu bépp seex loo ñaan Yàlla mu def ko fi dunya wa uxra.
Manaayila
Bay magi dabba
Babacar Sy way manaayila jërëjëf mbay min masaya.
A fi jadwa, fi jadwa xilaafa Maodo Maam Abdou moo la ko jox fi jadwa.
Jadwa.
A fi jadwa xilaafa Maodo
Maam Abdou moo la ko jox fii jadwa.
Borom daara ji, borom daara ji, borom daara ji dootu fi jóg fi jadwa. Bakareek dara maan aram loo kumba cambay fii jadwa, fii jadwa, fii jadwa xilaafa Maodo Maam Abdou moo la ko jox fii jadwa.
Xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Suñu baay Cheikh Tidiane yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin incha Allah, amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaanal doomam Seydi Moustapha Sy.
Amiin incha Allah.
Yàlla defal ko wér ak Yàlla na télé bi yokku.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin incha Allah.
nekk ay télé télé.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin incha Allah.
Yàlla yokk seen promotion.
Amiin incha Allah, ñu bokk ñëpp.
Ci barke Seydina Limaamu, Yàlla jàppale la.
Amiin incha Allah.
Caméraman yi tamit ak ñi nekk ci technique bi.
Cheikh. Aha.
Yal na leen Yàlla jàppale ñoom ñëpp.
Amiin incha Allah.
Képp kuy liggéey ci Mourchid TV. Yàlla na nga yokk ba yëg ni yokk nga.
Amiin yaa rabbal Amiin incha Allah.
Ci ormay Seydina Limaamu Mahdiyul Muntazar mu tedd.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin incha Allah. Amiin incha Allah. Jërëjëf.
Maa ngi gërëm ñi ma àndal.
Aha.
Soxna Anta Aan di jàmbaaru fàkk tëdd.
Ndeysaan.
Moom it li ma doon wax rek, nekk na ci diina ji di ci bay bay waaram. Di jonkonteeg coona, waaye li ma la wax rek, diine doo ci nekkee.
Dëgg la.
Doo tàyyi, doo yokkat.
Dëgg la.
Te mi ngi def lu baax wax dëgg Yàlla, te moom nee naa sa sañu jamonoy bàyyi la woon lu jiitu sama juddu. Ba léegi boo xoolee ci ñoom rek da ngay gën a feddaliwaat sa ngëm-ngëm.
Dëgg la.
Di ñaanal Ndey Juuf sama mag waa Dakar, gis nga dugg na.
Ndeysaan.
Aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa
Moom it ku baax la. Fu ma jógee rek lu manti xew, bànneex wala naqar, ni ka ndey mënuma ayoo.
Ndeysaan.
Te ñoom ñoo ma mag. Mais gis nga dañu wàcc seen bopp ànd ak man.
Ndeysaan.
Du man nag, ñoom la. Yàlla na leen Yàlla fay, jàppale leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kee moom du ma wax ci moom, dama koy bàyyeek Yàlla. Parce que dañ ni doom pat ci sat la bokk.
Ndeysaan. Bokk, dëgg la.
Maak moom ba ñu Yàlla boolee yàgg na.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, lépp lu dul diine ji rek moo ko waral. Taxaw na ma ci côté bu nekk. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin incha Allah.
Yokk xam-xamam, yokk ko jàppale ci ormay Seydina Limaamu, mu dund ba ak njabootam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin incha Allah. Amiin yaa rabbal Amiin incha Allah.
Yor ko.
Amiin yaa rabbal
Di gërëm ñëpp. Di sant ñëpp.
Ñëpp.
Di ñaanal ñëpp. Di ñaanal sama taawu papa muy Abdoulaye. Yal na ko Yàlla yàggal, Abdoulaye Thiaw Mbaye.
Amiin incha Allah. Amiin
Defal ko xéewal, parce que lii man dama def erreur, waxuma leen ko. Kon dina wala boo xëy na ñu ngi buuxante.
Dëgg la.
Mais dama def erreur. Wax dëgg Yàlla, wax naa waa kër gi am naa kii, mais moom waxuma ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama fàtte, te fu mu toll mi ngi may encouragé.
Xel day fàtte.
Mi ngi may encouragé wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, xel day fàtte.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ak famille Mbayeen bi ñu nekk bitim réew, samay frère, Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbal Amiin incha Allah.
Defal leen xéewal ci ormay Seydina Limaamu, mu defal ko.
Amiin yaa rabbal
Samay soxna.
Amiin incha allah.
Ak samay doom.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Samay sët. Bàyyiwuma kenn, su ma limee damay jum. Di gërëm waa Cambérène yëpp nag. Di leen gërëm ñi woote ak ñi nga xam ne bëggoon nañu woote te ligne bi saturé. Mënuñu dugg, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di ñaanal bépp laayeen, góor, jigéen, mag, ndaw, foo manti ne ci biir réew mi, ci bitim réew mi. La nga bëgg Yàlla defal la ko. Ak bépp jullitu Yàlla bu nekk ci Sénégal, comme ni ma ko waxee woon. Murid, Tijaan, Xaadir, Ñaseen, ñi may bëgge bari na.
Wallaay wallaay.
Bu temps bi guddoon, fu ne dinaa fa dugg parce que ki nekk xalifa, loolu la ñu yar ci loolu la ñu xam.
Loolu Loolu fu ngeen dem
dafa yaatal. wax dëgg Yàlla, ba fu ñu dem rek, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Gis nga murid di dugg sànq. Kon nag maa ngi ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Macky Sall Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Ba fi mu bëgg Sénégal egg fa.
Amiin incha Allah.
Yàlla defal ko mu egg fa. Te mu ànd ak dal ak sedd guy.
Amiin incha Allah.
War may Seydina Limaamu, xalifa diine yëpp, Yàlla may leen wér a wér la. Oyofal seen mbootaay.
Amiin incha Allah.
Kontaan naa lool.
Jërëjëf soxna Khoudia, ñu ni ñu ngi lay sant bu baax a baax ci wuy si bi nga ñëw wuy suñu invitation ak woyofte gi nga ci àndal, macha Allah. Ñu ngi lay sant bu baax, wax dëgg Yàlla mbokk yëpp bég nañ, ni ma ko waxee sànq, kenn doyalul, waaye lu jiw wa jeexul jugu fa, kon dañ koy leb incha Allah beneen yoon bu gën a yaatu ñu ñëwaat ak yeneen incha Allah yu gën a am solo. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral kàttan gi, Yàlla gën a yokk wér gi, Yàlla gën a wéral baat bi incha Allah. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ci jàpp ba yëf yi yemb, waaye tam di sant ki nga xam ne moom mooy Ousmane Thiam, moom mi nga xam ne tey moom solal, wax dëgg Yàlla saa su nekk ni mu koy defee yu yaañ yi, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax. Waaye tam di jaajëfal sama caméraman yi, ku ci mel ni Cheikh Diakhaté, bu ma ko limee mu yóbbaale mbokk yëpp ak waa régie ak ñoom may mun a réalisatrice, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Di tamit béggee ki nga xam ne moom mooy directeur télé bi di Seyd Makhtar, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam ak ni nga xam ne noonu lay taxawee liggéey bi, ak ki nga xam ne moom mooy Maxari, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dig daje ba samedi bi ñëw incha Allah.